Illa Allah.
Illallah.
Benn buur la, nañ ko gëm.
Nañ ko gëm.
Nañ ko jaamu, mooy boroom.
Mooy boroom.
War naa ni mooy ki ñu moom.
Mooy ki ñu moom.
La ilaha Illa Allah.
illallah. Benn buur la, nañ ko gëm.
La ilaha illa Allah.
Illa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy topp fii ci Islam TV, rawatina ci seen émission bii di Al Minbar, ñoo ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi delsiwaat di sant borom bi tabaraka wa taala ci ay xéewalam yi feeñ ak yi nëbbu, yi ñu xam ak yi ñu xamut. Di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal moom ak njabootam ak ay saxaabaam ak képp ko jaar ci yoonam. Di amaat mbégte ci delsiwaat ci seen émission bii nga xam ne mooy Al Minbar, ñu ciy ànd ak yéen ci bésu gaaw bu jot ci waxtu yor-yor. Ñu leen di jukkil ay thèmes d'actualité, andil leen ci ay borom xam-xam yu koy càmbar, génneel leen ci li nga xam ne moo dëppook njàngaley Alquran ak njàngale yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Balaa ñuy àggale nag, di profito di leen baalu ak ci korité bi nga xam ne moom lañ génn, ndax defe naa Al Minbar ba ñu jullee ba léegi ñoo ngi koy door a defaat. Kon ñoo ngi baalu ak mbokk yépp, di leen baal ak itam, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala baal ñu ak baal ñu suñuy bàkkaar te nangul ñu sunu koor te bàyyi ñu ñu fekkee ko ay at yu bare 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 bari. Yal na yàlla def jàmm ci Sénégal, yal na yàlla jubal xeet bi, ndax fan yi agression yi bari na trop. Ñoo ngi ñaan yàlla, yal na yàlla jubalaat ndaw ñi, delloo leen ci njàngale seen yonent, ndax lii yëpp li ko waral mooy sori njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jotaat na kon parents yi yaraat xale yi, jotaat na aussi état bi sécuriser population bi, ndax dañ leen jox suñuy impôt ngir li ñu aajowoo ci wàllu santé, wàllu éducation, wàllu sécurité, ñu taxawuñu ci. Di jaale bokk moomu nga xam ne moom lañ boom biig, muy soxna Kiné Gaye fële ca Pikine, fekk ko fa muy liggéeyee rendi ko, loolu ñaaw na lool. Di jaal ay mbokkam, di leen massaw, di ñaan yàlla sunu borom yërëm ko te jéggal ko. Yàlla na dee bi doon shahada ci moom, te deegu métti la dee, ndax mu ngi ko fekk mu ëmb. Kon jot na vraiment ñu def ay assises ci wàllu sécurité bi nga xam ne moom mooy li population bi aajowoo fii ci Sénégal. Loolu benn introduction la woon rek. Tey nag sunu thème du ñàkk agression yi dinañ ci ñëw def ci thème, waaye tey sunu thème la boo xam ne ñu ngi ko waroon a def samedi bi ñu génn. Yàlla def nag mbokk yi nga xam ne ñoo ko waroon taxawee am ngànt, ndax ci fan yooyu la coow bi gënoon jóg. Waaye nag mu nekk thème boo xam ne bokk na ci thème yi xeet bi war a gën a aajowoo càmbar ko, ndax li ci tasaaroo ci ay pas-pas yu jàdd dafa bari. Mooy temu al mahdi al muntazar. Al mahdi muy waay joo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne dana ñëw ci mujjantelu jamono, ndax jamono wala àddina balaa moo tukki dafa am ay mbir yuy xew. Yooyu la sunu borom tabaraka wa taala wax ci suratul an'am ne yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha xayra. Sunu borom nee na balaa saa mooy bés penc di dikk, dana am ay mandarga yuy xew. Mandarga yooyu nag bu ñëwee, bépp bakkan boo xam ne gëmutoon lu jiitu, ngëmam du ko jariñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi firi alquran, ba muy firil saxaaba yi aaya yooyu, da leen ne saa du taxaw lu dul ne dana am ay mandarga yuy feeñ. Mu tuddaale ci dëkk yonent yàlla Isa alayhi salaam.
Wala wàccuk yonent Yàlla Isa, comme ni ko xadis yi àndee. Yonent Yàlla Isa wàccam nag dafa lëkkaloog dikkuk Almahdi, ndax ñoom ñaar ñooy ànd jiite jullit ñi, rey waaju bon jooju nga xam ne moom mooy feeñ ci mujjantelu jamono, moom it bokk ci màndargay saa, te mooy masiixu dajjal. Ba alquran ak sunna nag jàngalee mbir yi ma wax, daf ci am ñoo xam ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci xadisu Irbaat ne gannaaw bu génnee àddina moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci gannaawam xeetam danañ tàqalikoo ci xalaatin ak pas-pas, wute gu bari dana am, fa sa yara ixtilaafan kathira. Am ñoo xam ne nag dañoo profité ci temu Mahdi tasaare si ay pas-pas yu jàdd, wootee Mahdi. Boo xoolee bari na ci ay dëkk ci àddina bi, ay dëkk jullit yoo xam ne bari nañu fa woote woo Mahdi. Ahlu sunna wal jamaa nag, te mooy ñi nga xam ne dañoo teg seen tànk fa ko yonent bi tegoon ak ay saxaabaam, yokkuñu ci diine ji, wàññiwuñu ci. Nga xam ne bokk na ñoom ni leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melale woon, mooy yuslixuuna ma afsada annaas, mooy lépp lu nit ñi yàq ci diine ji ñoom dañ koy defar. Loola waraloon nag tey wala sax ci fan yi yépp, samedi yi ñu dëgmal si yépp, danañ insha allahu taala jël benn silsila, mooy benn chaîne d'émission boo xam ne dañ koy jagle rek ci Mahdi ak ci wàllu masiixu dajjal, woo ci ay borom xam-xam yu càmbar, ñu càmbar ko ci xam-xam, càmbar ko ci maandute, yem rek ci li Yàlla wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ko defee ñu def li tubaab di wax éclairer la lanterne, mooy li yahlika man halaka an bayina wa yaxya man xaya an bayina. Képp koo xam ne njub ak dëgg moo la tax a jóg, bés boo déggee kàddu yooyu incha allah nga daal di topp li Yàlla wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku xam ne dafa nekkoon ci réer te moom it ñub yitteel ko, mu bàyyi loolu nga xam ne moom la nekkoon, dem topp ji li nga xam ne moom la Yàlla ak yonentam jàngale ci masala yooyu. Tey lañ koy tàmbale. Kon tey mooy leeral kan mooy Mahdi ak woote woo gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nubuwa, mooy ak yonent, ndax loolu sax la ci alquran ak sunna wala déet, ak luy atteem. Ñu dalaloon ci sunu ñaari mbokk yoo xam ne ay ndaw lañ, waaye doon it ay gëstukat, doon ay boromi xam-xam, doon ay wootekat ci yoonu alquran ak sunna. Muy ay ndaw ñoo xam ne dañ leen di ndamoo, xeet bi da leen di ndamoo ndax seen liggéey gu am solo googu nga xam ne bokk nañ ci warathatul anbiya, bokk nañ ci ñi fi wuutu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak yonent yi, di woo nit ñi ci alquran, di leen woo ci dëgg, ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ki ci njëkk ci ñoom mooy al oustaz Makhtar Gueye. Oustaz Makhtar Gueye moom it nekkatul mbokk moo xam ne ku ñuy présenté la, ndax mbokk la mu présent ci réseaux sociaux yi, daanaka xew-xew yu bari vidéo am da ciy faral di feeñ, moo xam ci koor gi, moo xam jamonoy aj Makka wala yow mu Arafa, ah bari na muy def ay vidéo vraiment di ci fàttali mbokk yi. Loolu ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def ci misaanu xasanaatam. Daañu ko jox léegi kàddu mu nuyoo. Keneen ki nag moom defe naa alminbar miin na ko, du ganu alminbar, mu nekk oustaz bu disponible. Te loolu maa ngi ciy profité di lancer wàlle message oustaz yi: buñ leen soxlawee ci émission yi, na ngeen joxe seen kàddu, na ngeen disponible, ndax xeet bi tey ñoo soxla ñu leen leeralal li ñu soxla tey ci wàllu xam-xam mu balloo ci alquran ak sunna. Oustaz Abdallah nag vraiment ko disponible, say boo ko woowee ak lu mu xat-xat dana dagg ay yitteem ñëw vraiment ci émission bi leeralal ñu li nga xam ne moom lañ soxla. Oustaz Abdallah, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, et au nom vraiment des dirigeants de Islam TV, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, di la gërëm, Yàlla Yàlla fay la yiw ak di la jaajëfal bu baax sa disponibilité. Oustaz Mokhtar, ñu jox la kàddu gi kon nga nuyoonteeg mbokk yi. Ñu ngi lay dalal bu baax ci Islam TV, di la dalal ci Al Minbar. Tey mooy sa première émission, waaye du nekk dernière émission nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ginnaaw sant sunu borom subhanahu wa taala, di julli ci sunu yonant ba Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Cheikh Mansour, ñoo ngi jaare ci yow di nuyu mbokk yépp, di wax alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat.
Ñoo ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala.
Ya rabbi, amin.
Allahu akbar. Cheikh Mansour, yal nañu Yàlla nangul. Sama xel a ngi dem ca waxi Abdullah ibn Omar jam doon wax naan cëy bu ma xamoon ni Yàlla nangul na ma. Ñu ni ko ndax lan? Mu ni ndax Yàlla moo ni innama yataqabbalu llahu min almuttaqin.
Allahu akbar.
Mu ni bu ma leeroon ni Yàlla nangul na ma benn rek, benn bu ma jëf rek, sama xel dal. Mu ni ndax Yàlla moo ni ku ma nangul rek kooka ku ragal Yàlla la. Kon Yàlla ñu Yàlla nangul.
Amin ya rabbi.
Sikki sàkk amul ci ni al minbar yàgg nañ noo contacter. Oustaz Omar xam na ci dara. Ba Yàlla xam na ni ndeysaan démb moom damaa mujjee jatang. Daanaka bi ma xëyee rek laa gis kii bi. Donte yenn saa yi dina bokk ci yi koy waral ndeysaan mooy xëcc gi. Génn Dakar ak nekk ci daara. Nga mbiri daara ak demee noonu. Donte ni nga ko waxee, la shakka ni yoon yi warul di gëj. Warul di gëj. Ndax kenn xamul fu sa àjjana di jóge. La benn borom xam doon wax. Bin ko naan waa ndax li ngay bind ko wax ndax doyul ba léegi nag. Booba ba léegi yaa ngi am 90 at di wax ba léegi ak a bind. Mu ñu damaa xamagul ndax baat bi ma war a dugal àjjana wax naa ko ba pare wala waxaguma ko. Comme que xamaguma kañ laa ko war a wax, naa continuer di wax.
Macha Allah.
Ala kulli xaal bis bu nekk daa war a kii. Kon ñoo ngi kontaan ci dalal bi.
Jërëjëf.
Sikki sàkk amul ci ni mbokk yee ngi fii. Yéen a ñu tuyaaba rek moo tax. Lii yëpp yéen a ñu tuyaaba la. Yal na Yàlla subhanahu wa taala boole na ko ñun ñëpp.
Amiin yaa rabbi.
Kon yëf yaa ngi noonu incha allah. Ubbite gaa ngi noonu di ñaan borom bi subhanahu wa taala it lépp loo xam ni taxawee nañ ko mu nangul ñu ko. Rëcc rëcc yi mu jéggal ñu ko.
Amiin incha allah.
Kon yëf yaa ngi noonu incha allah.
Jërëjëf Cheikh Muxtaar, maa ngi ñëwaat léegi ci yow incha allah. Ñu bàyyi Cheikh Abdallah ñu nga nuyonteeg mbokk yi. Bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ci jiital ki nga xam ne moo dirigé al minbar di al Mansour, di nuyu sunu mbokk mële nga xam ne comme ni nga ko waxee siiw na lool ci Cheikh Mokhtar Gueye.
Cheikh Mokhtar. Mooy oustaz réseaux sociaux yi.
Di ko nuyu, di ko ziar ak sunu technicien bi ak waa télé bi yëpp. Vraiment ñu ngi am mbégte ci dalal bi ngeen ñuy dalal saa su nekk. Di wax rek ne ñun sunu wareef la ñuy def.
Macha allah.
Sunu wareef la ñuy def parce que dañ fi nekk pour maanaam jëriñaate.
Jërëjëf.
Waaye di jëriñu itam ci nit ñi. Saa gisee bunt boo xam ne rek mën nañ fa jëriñu ak mën a jëriñe rek, ñu daal di dugg.
Alhamdulilah.
Duñ xaar ku ne kaay dugg wala leneen, bu ñu woowee rek incha allahu taala dañuy daal di ñëw.
Macha allah.
Kon loolu jàpp naa ne it du ak njàmbaarte, sunu wareef la. Ñaan borom bi subhanahu wa taala mu saxal li nga xam ne mooy minbar.
Amiin yaa
Waaye itam njëriñ li itam wisaaro fépp ci aduna bi.
Amiin.
Ndax toll nañ foo xam ne noppi moom waratul.
Dëgg la.
Rawatina ci yi nga xam ne mooy xew ci jamono, ci yoo xam ne dañ koy teg ci kaw lislaam, wala di ko tuumaale lislaam, wala tuumaale ñooñu lislaam. Yooyu moom jaadootul ñu ciy noppi. Waaw, kon ñu ngi sant bu baax dalal bi ngeen ñu dalal ak woo bi ngeen ñu woo pour ñu wax ci li nga xamee ne ci lislaam la, pour yee mbokk jullit ñi, pour delloowaat leen ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon am nañ mbégte lool, tabarkàlla, macha allah, wa jazakumullahu xayran. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz, nuyoo bi am na solo ak dugg bi, waaye ci yow lay tàmbale. Oustaz, dafa bokk ci usulul iman, mooy dañuy tuddee ponki ngëm Yàlla wala arkaan, des fois lañ koy tuddee arkaanul iman. Mooy ngëm Yàlla ci lislaam daf cee bokk nga gëm ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam huwa xaatimul anbiya wala axirul anbiya, mooy ki mujj ci ñi Yàlla doon yónni. Loolu waxuma la fiq ay faratay njàpp, déedéet, ci imaan la bokk, loo xam ne julit bi mënta doon julit fi le gëmm ko, du dëgg. Léegi dama lay laaj, gannaaw lislaam moom lépp loo ci gëm da nga ko war a teg ci dalil, mooy sukkandikukaay. Ak dalil nag buñ ko waxee mooy nga ne qaala allahu wala qaala rasul, Yàlla nee na wala yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, waaye du sama maam nee na wala damaa gént nangam, loolu du dalil ci diine. Léegi lan mooy dalil? D'abord, est-ce que loolu da nga koy feddali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mujjub yonent, yonent dootul am gannaawam? Ak bu dee loolu am na, lu sax la, lu thaabit la, lan mooy tegtal ci alquran ak sunna ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mujjub yonent?
Alhamdulilah, Cheikh Mansour.
Naam.
Ñu ngi am mbégte ci laaj bi. Laaj la woo xam ne daanaka sax mën naa ne même buñ ko tontuwul, nit ñi soo leen ko laajoon ñu tontu ko.
Dëgg la.
Nit ñi xam nañu ne yonent bi alayhi salaatu salaam moo mujj ci yonent yi. Loolu ñun dañ koy feddali, dañuy feddali ne yonent bi alayhi salaatu salaam moo mujj ci ñi Yàlla yónni ñëpp. Risaala bi nga xamee ne moom la doon woote it, risaala boobu moo mujj ci risaala yi. Amul beneen risaala, amul beneen jëmmi yonent buy ñëwaat ci ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu kon ñun dañ koy feddali. Am na nag ay tegtal yu baree bari yoo xam ne daf koy wane ci alquran ak ci sunna ak borom xam-xam yépp dëppoo ne maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo mujj ci yonent yi. Léegi dañuy njëkkee ci alquranul karim bi nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala wàccee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xam nga alquran dafa nekk loo xam ne bi mu ñëwee dafa folli mboolem téere yi mu fi fekkoon. Sharia am bi mu ñëwee itam dafa folli mboolem sharia yi fi nekkoon. Loolu tekkiwul ne sharia yooyu du dëgg wala téere yooyu wàccewul ci yonent ci Yàlla subhanahu wa taala, mais lépp dëgg la, waaye alquran dafa ñëw nekk fi. Ku bëgg a jaamu Yàlla da ngay jaamu Yàlla jële ci alquran. Ku bëgg a jaamu Yàlla da ngay jël ci sharia bi yonent bi saa sallam jàngale nga jaamu ci Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon naka noonu itam alquran jooju ca la ñuy jële li nga xam ne mooy firndeel ne yonent bi alayhi salaatu salaam moo mujj ci yonent yi. Bi ci jiitu mooy yonent bi alayhi salaatu salaam wala mboolem yonent yi Yàlla yónni, bi mu leen di yónni kenn ku ci nekk dalaa yónni ci benn xeet wala ci benn dëkk, mu yebal la nga dem wax ak say nit wala sa waa dëkk, boo paree nga ñëw toog wala ba sa mission jeex nga dem. Waaye yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu ñëwee lii wane ne moom moo mujj, Yàlla dafa jël ñëpp boole ñëpp muy nit ak jinne yónni yonent bi ci ñoom ñëpp. Loolu mooy wane ne kon dootul yónni waat keneen. Mooy wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Kon ci ñëpp la ko Yàlla yónni. Loolu firnde la, benn la. Beneen bi, borom bi tabaaraka wa taala nee na yonent bi qul yaa ayyuhan naas inni rasulullahi ilaykum jamian. Mooy ne leen yéen nit ñi, man yonent Yàlla la ci yéen ñëpp. Xam nga loolu sax boo ko waxee mën nañu wax ne loolu matul, ndax nit ñi moom bu ñuy contre wala di weddi di diŋaat mën na la indil wax ju nekk. Waaye am na lu gën a concret loolu, am na lu gën a fés loolu.
Mooy lan?
Mooy borom bi tabaraka wa taala wax na ne maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatiman nabiyin. Maam yonent bi alayhi salaatu wasalaam du bàyyi kenn ci seen gaañi. Loolu li muy tekki mooy li ñuy tuddee at tabanni, maanaam jël nit askane la ko kenn te fekk juru ko. Loolu bu lislaam ñëwee ci diggante Zeyd ak yonent bi dafa ñëw jeexal loolu. Lay waree firnde ne loolu jeex na mooy Zeyd moomu ñu doon askanale yonent bi alayhi salaatu wasalaam yoroon na soxna soo xam ne ba mu ko wàccee yonent bi da koo takk pour wane ne maanaam askan doxul seen diggante, du baayam. Bi loolu jeexee nag borom bi tabaaraka wa taala wax ne waaye moom yonent Yàlla la. Kon li war gaa yi ci yonent bi mooy topp ko. Ñoom ñëpp dañ koy topp. Ñëpp seen baay la ci beneen wàll, waaye ñëpp ñoo ko war a topp, ay soxnaam seeni yaay lan. Waaye moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki nga xamee ne moo mottali yonent yi, moo tëj buntu yonent yi. Xam nga suñu boroom dafa xarañ. Xam nga ñun yonent rek la ñuy wax ci wolof. Bu ne nabi dañ naan yonent, bu ne rasul yonent la ñuy wax, bu ñu waxee beneen baat yonent la ñuy wax. Doonte baatu nabi ak baatu rasul ñaari am na wute. Ah, ndax gradu rasul moo gën a kawe gradu nabi. Suñ borom xam loolu jël grade bi gën a tuuti, bi gën a féete suuf, mu ne man arrêté naa ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy baatu nabi.
Dañuy wax ne kullu nabiyin kullu rasulin nabi wa laysa kullu nabiyun rasul.
nabi Wala yan akis yaani.
Naam.
Maanaam yonent bu kuñ képp ku ñuy wax rasul nabi la.
Nabi la.
Waaye nabi bu nekk nekkul rasul.
Naam. Nabi mooy ku ñu solo.
Waaw.
Rasul na mooy ku ñu jox risaala.
Mu ngoog. Kon Yàlla daa ñëw ci bi gën a ndaw.
Mooy ku ñu solo.
Daa di tëj buntu bi foofu. Su ko defee kon kenn dootul waxati moom rasul la, bu fekkee ne buntu bee tëj nañ ko. Ci misaal ci boo xam ne xëy na dinañ ko gën a dégg, masalan buñ ne lii entreprise la.
Buy jël ay liggéeykat yoo xam ne imma nga nekk jàngalekat wala nga nekk ab élève. Ndax yaa ngi déglu bu baax. Entreprise bi ñooñu lay recruter. Ku nekkul élève, ku nekkul jàngalekat kat du la jël. Léegi école bi nga xam ne mooy tàggat jàngalekat yi, di tàggat élèves yi, école boobu ñu ne tëj na. Dootul, waaw, tëj na, dootul jëlati ay élèves, dootul jëlati ay jàngalekat.
Ay jàngalekat.
Léegi nag ña nga xam ne ñoo fa jotoon nekk, ñooñu jël nañ leen ci entreprise ba ba pare.
Macha Allah.
Léegi kon ñeneen keneen ku ñëw bëgg dugg ci entreprise bi doo mën a dugg.
Parce que école ba tëj na.
École ba tëj na, mën a doo fa.
Macha Allah.
Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tëj bunt bi ci aaya boobu. Bu fekkee ne ci xadis la, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man sama misaal ak misaalu yeneen yonent yi, nee na dafa mel ni benn tabax, benn bâtiment bu mag. Bu la neexee nga tuddee ko immeuble, bu la neexee nga tuddee ko bâtiment bu rëy rëy daal. Ki ko defar daal di koy defar ba mu àgg, rafetal ko, peinture ko, def ci karo yeeg yépp lu ci war a dem mu def ko ci, ba mu des benn place boo xam ne ak birig rek moo fa xaj. Birig daal moo fa des. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit ñi ñëw ci bërëb boobu, ci bâtiment boobu, di ko xool, di ko wër, di wax ne ah, lii de moom rafet na, di ci yéemu. Waaye waa ji bu ñëwoon ba teg bi fii benn birig bi rek day daal di mat, ak neexoon mu teg ko ci. Yonent bi nee na man maay birig bi.
Sallallahu
alayhi wa sallam. Nee na man maay birig bi.
Ba mu ñëwee rek la kër gi mat.
Waaw, ba mu ñëwee kon jël birig boobu dugal ko ci rek, moom ba mu ñëwee rek la kër gi mat.
Amatul lañ cay dolli.
Amatul luñ ciy dolli. Peinture ba mat na.
Lu ca waaye dolli rek kër ga yàqu.
Waaw, mu ngoog, loo ci xoos rek yàq nga kër gi. Yonent bi saa salaam nee na man la, man maay birig bi, man maa mootali yonent bi. Kon loolu mooy misaal bi ci xadiis yonent bi alayhi salaatu salaam. Ibnu Kathir ci firi bi nee na lii day texte la buy wane ne yonent amul ci ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon yooyu defe naa ne doy na tegtal ci koo xam ne mi ngi xelam, koo xam ne lislaam mooy sa diine, koo xam ne yonent bi nga gëm, yooyu doy na tegtal sëkk na yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo mujj ci yonent yi. Kon incha Allah loolu mooy barakallah fiikum, jazakumullah xeyran.
Am na solo lool lool, comme ni nga ko waxee, texte yi ci ñëw bari na, waaye lii ñaar yi nga cité rek doy na sëkk ci koo xam ne bëgg na dëgg. Inna fi dalika li dhikra liman kaana lahu qalb aw alqa sam'a wa huwa shahid. Même laaj bi laay laaj Oustaz Mokhtar, waaye dafa am rek leen loo xam ne dama ko ci bëgg a dolli pour nga leeralaale ko. Mooy comme ni ko Cheikh Abdallah junjee, ñi nga xam ne fa amma alladina fi qulubihim zayg, ñoo xam ne seen xol dafa feebar ak ndëng ci nekk, fa yattabi'una ma tashabaha min, ñoom léeg-léeg dañuy bëgg di dugal lënt ci texte yi, te texte yi dafay leer. Am na ñoo xam ne xaat wala walakin rasulallah wa xaatama nabiyin, dañ koy firee naan moom mooy taaru yonent yi, ndax xaatam day tekki ay day tekki jaaro. Bëgg naa nga leeral foofu ci gannaaw li ngay sof ci waxu Oustaz Abdallah bi, mooy ndax yonent bi salaay sallam huwa xaatimun wala xaatamun nabi, xaatamun anbiya, ak aussi ban déggin lañu war a am ci xatmu nubuwa buñ ci sukkandikoo ci yeneen texte yi ni ko yonent bi firee sallallahu alayhi wa sallam. Naam.
Jazakumullah xeyran Cheikh Mansour. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala kulli xaal, jazallahu xeyran al ustaz. Wax dëgg yàlla, leeral yi am na solo lool. Te la shakka ni noonu mu ko waxee noonu, noonu la ko yàlla waxee, noonu la ko yonante bi alayhi salaatu wasalaam waxee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Subhanallah. Ñun ñi nga xam ni ñoo ñëw jamono jii, Cheikh Mansour, mënuñoo dégg wax yàlla ak ab yonantaam lu dul dañoo dellu ca ñanu jiitu woon.
Macha Allah.
Lu dul dañoo dellu ca ña nga xam ni ma koy faral di waxee, alquran ji tooy xëpp moom lañ doon dundal ñoom, alquran di wàcc ñoom ñu nekk ak yonantu bi alayhi salaatu wasalaam. La shakka ni yonantu bi alayhi salaatu wasalaam ay ahadis yu baree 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 bari la wax di ci wane ni man maay mujjug yonant. Boo demee ci Sahih Bukhari ak Muslim, yonantu bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci li mu wax mooy fuddiltu ala al anbiyaai bi sitt. Mu ni yàlla dogal na man ma am ngëneel ci kaw yeneen yonantu yi, te ngëneel loolu am na lu mat juróom benn mbir yoo xam ni boo ci gis man da yàlla dama koo jagleel, yeneen yonantu yi amuñu ko. Mu mel dañ ko ni yooyu yan la? Yonantu asalaam ni utiitu jawaami al kalim wa nusirtu bir ru'b wa uxillat liya al ghanaim wa ju'ilat liya al ardu masjidan wa tahuran, ci beneen riwaaya mu ni tahuran wa masjidan. Dal di ciy teg ni wa ursiltu ila naasi kaafa ji ustaas wax léegi, dal di ni wa xutima bi an nabiyun.
Wa xutimal
Xam nga lële, gis nga lële na le.
Macha Allah, loolu laa soxla.
Buñ ko tegee fii day leer nag. Ñi doon wax naan xaatam bi kon lee la ci jublu, mu indi far fi'lu bi.
Mu firi ko.
Wax ji dal di farankulaayu foofu noonu. Ñaar yi mu mujjee wax, oustaz wax na ko, jazahullah xayran. Bokk na ci liy wane ni yonantu bi alayhi salatu salaam mooy mujjug yonantu, mooy dañ ko yónni ci ñëpp. Yonantu boo xam ne dañ ko yónni ci ñëpp, bu fekkentee ni yónni wuñ ko, yónni nañ ko ci ñëpp, nit dal di jekki-jekki ni man am naa ab yonantu, li muy tekki mooy kon yonantu bi salaam kon yónni wuñ ko woon ci ñëpp, am na koo xam ne yónni wuñ ko woon ci moom, mooy kii nga xam ne moom moo ni am naa ab yonantu man. Kon weddi na wax yonantu bi alayhi salaatu wasalaam. Yeneen yonantu ya jiitu woon amu ci benn yonantu bu ñu mës a yónni ci ñëpp, comme ni mu ko waxee, fuddiltu ji mu wax, mooy wane ni kon yeneen yonent ya jiitu woon amul kun mës a yónni ci ñëpp. Ku nekk daa am ci ñun ko daan yónni, moo xam ab génération, moo xam aw xeet, moo xam, waaye amul kun mës a yónni ci ñëpp ku dul moom alayhi salaatu wasalaam. Mu gën koo leeral dal di ni wa xutima bi nabiyuun, nee na ci man la Yàlla dal di tëje nag yonantu gi. Jazallahu xayran ustaz, istinbaat bu am solo boobu mu def, nga xam ni far andiwul far rasul, mais nabi la andi. Yonantu bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci li nga xam ni wax na ko ci Sahih Muslim, mooy inna liya asmaan, am naa ay tur. Mu bokk ci yem ci wax mu ni ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana almaaxi alladi yamxu llahu bi alkufr wa ana alxaashiru alladi yuxsharu nnaasu ala qadami, wa ana alaaqibu alladi laysa baadi nabi, laysa baadahu nabi. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na man Yàlla may na may tur. Ñu ni ka mel dañ ko ni yan la, mu ni man maay Muhammad alayhi salaatu wasalaam, man maay Ahmad, mu ni man maay ki nga xam ne maa di almaaxi. Mel ni dañ ko ni lan mooy maaxi? Yonent sax ay waxam day mat, ni ko Oustaz Hamzatu Gay faral di waxee, xafisahullah wa raahu, da koy yóbbu ba mu mat. Maay ki nga xam ni ci man la Yàlla jaare di fi jële ak kéefër, yamxullahu bi al kufr. Dal di ni ba tey maay ay xaashir, mu ngay junju dekki gam war a njëkk dekki ëllëg yowmal qiyaama. Dal di ni nag man maay al aqib, mooy ku mujj ko. Mu mel ni day xaar dañ ko nar a laaj, mu ni bala ngeen ma koy laaj ma firil leen ko, mooy man maay ki mujj ci ñi Yàlla doon yónni. Kon leer na. Kon yonent bi alayhi salaam keroog, Cheikh Mansour, ca Tabuk, ca atum juróom-ñeenteel ma ca gàddaay ga, ba mu takkoo, mooy xeex boobu nga xam ne ndeysaan xeex bu fitna wu la woon, ba Yàlla wàcce sa bu ma juumul ca Tawba, ca ñett ñi nga xam ni salaasati alladina xullifu ja Yàlla doon nettali. Xeex boobu nga xam ne bokk na ci xeex yi gën a yéeme ci xeex yi, ak la ca rot ci ay ahadis yépp ci yoon wa. Bokk na ci li xew mooy keroog bi yonentu salaam takkoo war a dem Tabuk, yonentu salaam daa wax Ali ibn Abi Talib ni ko yow moom fi ngay des. Ali ni ko maag jigéen ñi nag, jigéen ñi nga ma nar a battaleelam. Yonentu salaam ni ko waaw. Bokk na ci li ko yonentu salaam wax keroog mooy
Ndeysaan.
ndax bëggoo nga nekk ci man comme na Haaruna nekke woon ca Muusa? Ni ko waaye nag ab yonentu mënta am sama ginnaaw.
Loolu mooy seen différence.
Loolu moo ko wutaleeg Haarun. Haarun ak Muusa daanaka benn lan. Waj'al li waziran min ahli Haaruna axi ushdud bihi azri. Ba Yàlla ba mu peree rek, Yàlla ni ka ac nangu naa ñaan ki. Yonentu asalaam ni ka na Haaruna meloon ak Muusa, ba nga xam ne Muusa dem na ba jóge fi, Haaruna continuer di continuer liggéey boobu. Yonentu asalaam mu ngi koy junj ni ko Doon ab yonant.
Doon ab yonent.
Yonentu asalaam moo ngi koy junj ni ko bu ma fi jógee mën ngaa continuer yore li ma yore woon, waaye nag doo nekk ab yonant. Yonentu asalaam ni ko li ko yàq nag mooy ab yonantu mënta am sama ginnaaw. Cheikh Mansour, Texte yi leer na nañ.
Loolu leer na. Waa léegi oustaz, dafa am benn sew-sew boo xam ne dañ ko bëgg a jagleel sax thème xaas, waaye dama bëgg comme que mbokk yaa ngi koy suivre, macha Allah. Tey am na ba léegi ñoo xam ne texte yi lu mu leer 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 leer, danañ dugal ay ndëgg sërëx, mooy masalatu tanaasuxul arwaax. Lii boo ko leeralee, am ñu la ne waaw, d'accord nañ, yonent bi salaay salaam mooy mujjub yonent, waaye moom moo dikkaat, keneen ñëwul. Yonent bi salaay salaam ci boppam moom moo ñëwaat. Loolu est-ce que pas-pas la bu wér ci charia? Ndax yonent bi waxoon na ko.
Jazakumullah xeyran.
Balaa may jàll ci Abdallah.
Cheikh Mansour, jazakallah xeyran ala kulli xaal.
Moom la tubaab di wax réincarnation. Waaw, maanaam mooy ruuxu yonent bi salaay salaam ñëw toxu ci beneen jëmmi waay, doonaat yonent bi salaay salaam. Ndax loolu mën naa nekk? Ndax lu charia jàngale la?
Jazakallahu xeyran. Yal nañu Yàlla ba musal ci ñooñu muy wax naan fa amma alladina fi qulubihim zayghun.
Amiin, amiin.
Ndax bu xesee nekk ci nit rek, lu ne mën naa xew ci ay mbiram. Waaye dafa am loo xam ne Cheikh Mansour, Man damay faral di wax ni daanaka bu dul texte, xel mu mucc ayib moo ko dul nangu. Ñun ñëpp jàng nañ ci téere yi ni yonantu bi alayhi salaatu wasalaam mu nga génn àdduna bisub altine, ñu suul ko bisub àllarba. Keroog ban ko suulee, sotti ko suuf si, jal suuf si ci kawam, bis bu metti boobee nga xam ni Anas nee na ci la lépp lëndëmaati. Bis boobee nga xam ni suul nañ ko ba wàññeeku, Abdullah ibnu Abbas dajeeg Anas ibnu Malik dajeeg Fatima ci bunt bi. Fatima ni ko: "Ana sama papa?" Mu ni ko: "Suul nañ ko." Mu ni: "Sama papa ngeen sotti ngeen koy suuf, ndax loolu man ngeen ko?" Mu ni ko: "Bin koy def booba loolu rek fa sa suul." Moom yonantu bi alayhi salaatu wasalaam, keroog ñu suul ka, wan ka ginnaaw. Cheikh Mansour, li fi xew ci ay fitna ci biir saxaaba yi, li fi xew ci ay mbir, moo xam ci diggante Ousmane ak ña fa nekkoon keroog, moo xam ci diggante Ali ak Aïcha, moo xam ci diggante ba dem sax ba miraas di am ay mbir yoo xam ne mën naa am amul woon ci jamonoy Abu Bakar, mu war a dajale saxaaba yi pour ñu jàngat masala yooyu. Yonent bi salaam bu doon ñëwaat, yaakaar naa ne jamono jooju lay ñëw pour rek la yëf yi door a demaat. Yaakaar naa ko de. Amul benn téere nag booy gis ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na jamono joo xam ni génnaat na ñëw rek la li muy rek la dal di demaat.
Amul texte bu ko wax ci alquran ne dana ñëwaat.
Déedéet, laa abadan.
Amul benn texte
Même ñee nga xam ni bokk nañ ci ñi gën a yàqu yi pas-pas ci àdduna bi, muy chia yi, bokk na ci leen wax di ko tegtaloo ca aaya bale Yàlla di wax naan inna alladi farada alayka alquran la radduka Ila maad, di wax ni loolu li muy tekki mooy ki nga xam ni moo di Ali dina ñëwaat, dina ñëwaat nekkaat ab yonant, wala Mahdi ci boppam day ñëwaat ginnaaw kii, ndax seen tawaif yi dafa wuute nu ñuy tawile aaya boobu.
Waaw, ila maad.
Ba ci ñoom da ngay gis ci biir ci seeni wax di dem ba ci yàgg di gis loo xam ne ñoom seen jëm bopp dañuy contranti.
Am contradiction.
Da nga ciy gis koo xam ne danaan lii nii mënta nekk, gis koo xam ne danaan axa kay, ndax aaya la, aaya baa ngi nii. Fekk yooyu yëpp yu mënta nekk la ci kaw suuf. Yàlla mësu koo def te Yàlla du ko def. Nit koo xam ni Déedéet, firiwul loolu.
Ay boo firiwul loolu.
Firiwul loolu. Maanaam alquraanu karim ci boppam, Cheikh Mansour, li ma wax léegi ci njàlbéen gi moom laay wax. Alquran mënuñu koo dégg te delluwuñ ca ñu njëkk ña.
Macha Allah.
Mënta nekk.
Léegi am na xam di xadis bu wax ni loolu mën a nekk, tanasuxul arwaax, am na wala moom?
Déedéet.
Waxu saxaaba yi tamit amul.
Déedéet, amul lenn loo xam ni lu jullit ñi war a tegtaloo la luy wane ni tanaasuxul arwaax mën naa nekk, muy koo xam ne dafa dee woon dem ba ci yàgg ñu suul ko, dem ba ci yàgg mu war a dellu si waat. Isa ibnu Maryam mi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala wax ne dina wàccaat, loolu du ñàkk tey jii ñees laal ko wala ay émission ca kanam.
Kooku am na émission.
Waaw kay, am nay émission yi boppam.
Moom ci beneen ruux lay ñëwaat wala moom ci moom mooy wàccaat?
Te la boroom xam-xam ya wax ca la Yàlla subhanahu wa taala wax ca yéegal gam ko yéegal, loolu yëpp dina ñëwaat. Isa moom ci jëmmi boppam moom mooy ñëwaat.
Moo ñëwaat.
Amul maanaam ruugoo xam ne dañ naan dafa génn àdduna dem ba ci yàgg ñu jël ruugooga dal di koy defalaat keneen pour kooku continuer dund. Même ñun.
Moo tax Moo tax même ci alfaazu shar'iyya sa kenn wax tanasuxu Isa, nuzulu Isa la.
Nuzulu Isa la ñuy wax.
Dafay wàccaat.
Nuzulu Isa la ñuy wax, duñ wax milaadu Isa, duñ wax leneen, mais nuzulu Isa la ñuy wax, daa wàccaat.
Barakallahu fiikum.
Barakallahu fiikum.
Oustaz, leeral yooyu am na solo lool. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla dolli xam-xam bi te bëril sa kem.
Amiin wa iyaakum. Barakallahu fiikum.
Bëril sa misaal.
Amiin wa
Bëri ñu mel ni yow. Oustaz Abdallah, gannaaw li ñu fi dégg lépp ci ay texte yu leer yoo xam ne vraiment ku bëgg dëgg rek mën nga cee sukkandiku, lu tax ba léegi am ay nit yu dëgër fit? Damay wax ni surtout sunu Sénégal bi, man nit ñi léeg-léeg da ngay faral di dégg yenn pas-pas, comme ni ko Oustaz waxee sànq, da ngay wax ni waxuma la sax jàng, mais ku naka la ko am xel di gëmee pas-pas yi? Lu tax ba léegi nit ñi am fit bu dëgër googu di woote woo yu mel nii, di woote woo ne ay yonent lañ gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Alhamdulilah, Cheikh Mansour, ñu dellusiwaat ci laaj bu am solo boobu nga xam ne dina yee xel ñu bëree bëri ci yi nga xam ne mi ngi xew ci àdduna, waaye itam mi ngi xew ci Sénégal. Ba sax ay yonent yi jigéen sax ñu dégg nañ ko. Waaw, yonent bu jigéen te suñ borom. Waaw, yooyu yëpp moom jot na fee xew. Nu xam ne foofu laa njëkkee sax mooy Yàlla mos a yónni jigéen. Waaw, Yàlla mosul yónni jigéen, ñi mu yónni ñëpp ay la rijaala nuuhi ilayhim fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamuun. Kon loolu suñ borom subhanahu wa taala leeral na ko ba mu leer, ay góor la yónni. Li tax nag nit ñi ay yi leer na naññ, leeral nañ ko, leeralaat ko, leeralaat ko, te alxuraan ji tukkiwul, demul fenn, mi ngi fi. Ku bëgg a dellu ci alxuraan bi dellu fa, waaye terewul nit ñi nekk ci loola. Loolu dinañ ci cité li yonent bi alayhi salaatu salaam wax.
Xëy na loolu ci la bokk. Lam nee na ci mujjug jamono, te ñu ngi ci, nee na dina am ñoo xam ne dañuy feeñ di woote woo ak yonent. Waaw, yonent bi saa sallam nee na dina am ñuy feeñ di woote woo ak yonent ci mujjug jamono.
Kon dafa xibaaroon ne loolu dina am.
Xibaaraan na ko balaa mu fiy jóge. Nee na dinañu mat sax fanweer, dinañu mat fanweer. Waaye ñooñu ñëpp nag dañuy nekk tamhiidan li masihi dajjal, maanaam ay laytaay lañ pour masihu dajjal mi nga xam ne moo mujj ci ñoom. Ndax Voilà, ñoom tam ay dajjaaluun lañ, kazzabun dajjaaluun.
Moo tax defe naa dajjaalul sax la leen tuddee ñoom it. Kaddaabun dajjaalun. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rarement lay jëfandikoo alphase yooyu sax ci waxinam, li wane ne nu mu leen kiiwee, nu mu leen xase.
Kon ñoom dëgg la, dëgg la, Voilà, loolu xëy na ci la bokk, maanaam di woote woo ak yonent te fekk yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na ne ci mujjug jamono loolu dina am.
Dina am.
Loolu lenn la ci. Leneen li itam xëy na phénomène àdduna.
Dafa mel ni sax jamono amoon na ñu doon woote woo yonent.
Waaw, yàggul Sénégal fii rek.
Non, jamonoom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Jamono yonent bi, waaw, ku mel ni Musaylamatul Kazzab, kooku woote woon ak yonent ci jamono yonent bi alayhi salaatu salaam.
Kaddaab.
Booba yonent bi mu ngi dund. Ci ginnaawam itam am na ñeneen ñu woote waat. Bu nuy wax nag ci li ñu gën a jege ci laay wax mooy Sénégal gi itam am nañu fii woote yonent.
Yonent.
Bu yàggul rek fii ci Kolda, waa jooju doon woote yonent ba defar ak kaabaam ak yëpp, gars yi di tawaaf ak di def lu nekk, ba mujj gi ci dafa mujj faatu. Yooyu noonu yëpp nag ci li yonent bi saa salaam wax ca lay dellu. Waaye tam lenn li ak koom-koomu àdduna. Koom-koomu àdduna tax na ba nit ñi dugg ci yu baree bari, ci yëf yu baree bari. Ndaxte gis nañ ne fu mel ni sunu réew mii nga xam ne mooy Sénégal, lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu woowu, maanaam nga nekk ak njiit wala ak kilifa goo xam ne am mbooloo li ñuy topp sa ginnaaw, dina am loo xam ne moom ngay dajale ci ñoom.
Am mbooloo.
Loola tax nag ñu bari di woote woo tur yu mel noonu, am di woote woo ak yonent, di woote woo ak ay yeneeni mbir yoo xam ne voilà mu ngoog.
Des fois sa état da lay bàyyi xel ndax da ngay am poids électoral.
Su ko defee loolu moom itam du ci mën a wax, du ci bëgg a wax itam, ndax léeg su ko defee yooyu xëy na moo puus nit ñi ci loolu.
Dëgg la.
Beneen bi itam mooy réere lislaam, réere lislaam gi nga xam ne moom leen saa salaam jàngale.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que bu ñu réerewul sunna yonent bi alayhi salaatu salaam, du ñu tàbbi ci mbir lu mel noonu.
Effectivement.
Voilà. Beneen bi ci toppaat mooy ñàkk am pas-pas bu wér. Parce que pas-pas su fekkee ne nit ki fas na lu wér, doo fas ne am na beneen yonent bu ñëw ci ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon yooyu yëpp ci sabab yi ci la bokk yi nga xam ne moo tax nit ñi tàbbi ci di woote woo ak yonent, te fekk Yàlla subhanahu wa taala nee na yonent bi saa salaam moom moo mujj, yonent bi saa salaam nee na moom ci jëmmi boppam moo mujj ci yonent yi. Kon yooyu daal jàpp naa ne buñ ko tënkee mooy sabab yi nga xam ne moo tax texte yi leer na nit ñi di woote woo ak yonent.
Naam.
Maanaam li yonent bi saa salaam wax ne loolu lu mel noonu dañ ko woote woo ci mujjug jamono. Bëgg comme ko poñetu àdduna dana tax ñàkk xam lislaam, maanaam réere lislaam ci la bokk, waaye itam ñàkk pas-pas bu wër itam ci la bokk. Kon mooy mbir yi. Beneen bi ci toppaat xëy na ak noonu lislaam yi nga xamee ne ñoom ñooy yàq lislaam. Noonu lislaam ñooñu li leen yitteel mooy fexe ba créer jullit ñi ay kuréel yu baree bari, ndax woote woo yonentu googu day jur ay kuréel. Parce que
Incha allah dinaa ñëwaat ci tomb googu oustaz.
incha allah barkala
Bu ko defee ñu ngi may signaler ne sa micro bi dafa am tuuti problème, mun nga ko bàyyi, xam naa ñu ngi koy régler le temps may ñëwaat ci yow.
incha allah.
Ma ñëw ci oustaz Mokhtar. Oustaz Mokhtar, balaa oustaz di eggali masala bu am solo bii nga xam ne moom lay doon leeral, dama la ciy laaj comme ni mu ko leeralee yi waral léeg-léeg nit di woote woo gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ab yonent la, wax na ko. Léegi dañuy laaj lan mooy àtte ku woote woo gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab nubuwa?
Jazakumullahu xayran Cheikh Mansour. Atteb ki nga xam ni daa woote woo ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ab nubuwa, foofu liñ fiy wax mooy sun diine ji diine la joo xam ni saa buñ la posé question luy atteb nangam, foofa sa xelam bopp mënta demati,
Il faut nga andi ay texte.
foofu texte ngay indi. Saa buñ nee luy atteb, ndax lu sensible la, ndax yaa ngay dugal nit ki wala ngay génn nit ki. Mboolem xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag dañoo ànd ci ni Ki nga xam ni daa woote woo ak yonantu, kooku ab yéefar la. Ki nga xam ni daa woote woo ak yonantu, kooku ab yéefar la. Wax nga ko léegi ci Oustaz Abdullah bi mu koy wax, jazakallah xayran, ci bi muy wax yonantu asalaam wax ji mu wax ni laa taqumu saatu xatta yubcata dajjaaluuna kaddaabuuna qaribun min 30 kulluhum yazumu annahu rasul. Nee na yowmal qiyaam du taxaw mukk lu dul dina am ay fenkat yu fi jaar. Noonu la ko waxee.
Noonu la ko waxee.
Alayhi salaatu wasalaam, noonu la ko waxee.
Li la ma gis ñuy jéem a rafetal, ma ne waa yéen.
Déet, noonu la ko waxee.
Mënoon ba ndax mën ngeen rafetal ba raw yonent bi sallallahu alayhi Ci wàllu rafetal moom kaddaabun la wax.
Déedéet, alayhi salaatu wasalaam. Moom mi nga xam ne Abdullah ibn Abbas nee na lam yakun faxaashan wala laanan.
Wallaay, te même Musaylamatu moom sax moom tuddee kaddaab.
Jeex na tak. Musaylama keroog bi mu nee min musaylamat rasulillah ila muhammad rasulillah, loolu la bind yonentu asalaam de.
Dëgër fi.
Yonentu asalaam bi mu koy tontu daka ni min muhammadin rasulillah ila musaylamati alkadab.
Al-kaddaab.
Amma baadu fa inna al arda lillahi yurithuha man yashaau min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin.
Muttaqin.
Loolu la ko tontu alayhi salatu wasalaam. Kon yonentu asalaam moo ni dina am lu mat lu jige 30 nit yoo xam ne dina ñëw sama ginnaaw di woote woo ak yonantu, ñoom ñëpp ay fenkat la. Nii la ko waxe. Ci beneen xadis ci musnadul imam Ahmad dafa wax ni dina am ci sama xeet wi, moom foofu moom da koo tudd ni dina am 27 yoo xam ni dinañ fi jaar di woote woo ak yonant. Ba pare dal di ni am na ca sax ñeenti jigéen. Xam naa du ñàkk ni kenn ki Sénégal la dëkk, kon du ñàkk ni kenn ki fii la dëkk, ndax nee na am na ca ñeenti jigéen yoo xam ni bokk nañ ca 27 yooyee yoo xam ni dañuy wootee ak yonent. Yonent salaam nan la tëjee xadis boobu? Mooy waaye ab yonentu mënta am sama ginnaaw. Cheikh Mansour, ñaari mbir mën a am: ku Yàlla defal tawfiq ak koo xam ni Yàlla daa narul ci moom tawfiq.
Yàlla ci Yàlla musal.
Yal nañ ci Yàlla musal. Waaye texte yi lu ko gën a leer amul. Yàlla xam na ni dama koy faral di wax, dama naan mbirum yonantu ni ci Yàlla waxee, yonantu asalaam wax ci mu leer naññ, bariwul mbir yoo xam ne yonantu asalaam dina ci waxee noonu ay ahadis yu baree noonu.
Kon léegi yow oustaz, boo nee kooku yéefeer le, kon est-ce que julli ci gannaawam dana dagan? Est-ce que may ko soxna dana dagan? Est-ce que lekk rendam dana dagan?
Ala kulli xaal, yéefar ci boppam, kéefar ci boppam, buñ xesee dugg ci kéefar, boroom xam-xam yi dañuy xàjjatle xeeti kéefar yi.
Waaw.
Surtout alphase yi nga xam ni daa nekk alphase shar'iyya, yonante bi alayhi salaam dal di wax ab wax, dal di ni lii ku ko def yéefar la, lee ko ko def yéefar la. Ndax day laaj kii nga xam ni nee na kii ab yonantu la, wala kii nga xam ni nee na ab yonantu la, day laaj ñu andi ko laaj ko ay laaj yoo xam ni laaj yooyu ba ca tontoo la ñuy teg ca ginnaaw ga ca lay nekk. Ca lañ naan kii nii ndax daganati na ñuy julli ci moom. Nit ki bu ñëwoon tey ñu tegal ko texte yi ni ko yonantu asalaam nee na nangam, Yàlla nee na nangam, yooyu yëpp mu xam ko, xam ni xel la ni lii nii Yàlla wax na ci, yonantu asalaam wax na ci, mu dal di ni waaye nag man ci sama jëm bopp damaa gëm ni kii ab yonantu la. Ñu ni ko déet, waaye mu ni damaa gëm ni kii ab yonantu la, kooka moom ak lu manti xew dañuy wax ni kooka noonu ab yéefar la.
Mooy ku ñu defal iqaamatul xujja.
Waaw, moom xujja bi taxaw na ci kawam, xujja bi taxaw na ci kawam. Bu fekkente nag nit ki yeggagunoog moom foofa, bu boobaa la nga xam ni moom la ñuy mën a def mooy yonent bi asalaam nee na kii nii ab fenkat la, kii nii yii moo tegu ci kawam. Bu boobaa dañ naan kii nii yii tegu na ci kawam yii yépp. Daal di continuer di wax ni nag boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ni ki nga xam ni day woote woo ak yonantu wala ki nga xam ni da koy wooteel nit, loola noonu kéefër la. mën na génn nit ki islam.
Macha Allah. Jërëjëf oustaz, leeral googu am na solo. May yëgal mbokk yi ne léegi rek la ñuy ubbi téléphone bi incha allah. Waaye laata ñu ubbi téléphone bi, dañuy bëgg rek oustaz Abdallah mu yeggali li mu doon wax. Bu ko defee ñu door ubbi téléphone bi, jàll ci beneen tomb waxtaan mooy Mahdi. Oustaz, loo doon bëgg a mottali foofu?
Waaw, li ma doon bëgg a mottali ci tomb yooyu nga xam ne mooy asbaab yi waral nit ñi continuer di woote ak yonent, mooy ginnaaw bi ma tuddee ne yonent bi saa sallam wax na ne ñooñ dinañ feeñ ci aaxiru zaman, waaye tam ak réere bi nit ñi réere l'islam, waaye tam ak pas-pas bu juunu goo xam ne moo leen yóbbee ci woote woo ak yonent, waaye tam ak bëgg poñetu àdduna, waaye tam ak leneen loo xam ne moom moo ko mooy noonu lislaam yi toujours ñi ngi seet yan buntu la ñuy jaar pour mën a tàqale jullit ñi. Ndaxte saa yu kenn wootee ab kuréel ne moom yonent la, mooy génn na mu nekk benn kuréelu boppam. Ndax képp ku ko gëm dootoo bokkati pas-pas ak ña nga xam ne ñoom fa nga nekkoon, da ngay beru. Su ko defee loolu bu yàggee itam keneen sax mën naa beruwaat ci sa bos booba. Kon yooyu laa bëggoon wax rek ne maanaam noonu lislaam itam dañ ciy participer, waaye itam ak Képp koo xam ne nitu àdduna la, ndax léeg-léeg nguur itam, comme ni nga xaw a junjee sànq, léeg-léeg sax dañuy proposer wala di dooleel kuréel yu mel noonu pour ñu gën a bari, pour nit ñi gën a séddaliku, seen doole gën a néew. Waaw, incha allah, barakallah.
Oustaz Abdallah, ñu ngi lay ñaanal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ni nga koy ñaanalee Oustaz Mokhtar ci leeral yu am solo yooyu. Yàlla na Yàlla sunu borom tabaraka wa taala fay leen yow. Dëgg fa Yàlla, maa ngi suivre sànq ba léegi mbokk yi ak seen réaction yi, mais kontaan nañ trop. Am na mbokk yi wax sax ne chaîne bi dafa war a dugg ci TNT bi, ndax Sénégal yi li lañ soxla, ku leen leeralal xam-xam joo xam ne àndut ak parparloo, àndut ak laa yaxaafu ala Allahi lawmata laa'im. Xam-xam boo xam ne boo koy jottali seetoo ci ku lay yedd ak ku la dul yedd ak ku lay mere, yow da ngay wax la sa diggante ak Yàlla. Loolu nag moo jafe Sénégal. Waaw, façon oustaz bu ne nga gis ay oustaz buzz ak yi xewoon ci weeru comme yéen ko gis, mais oustaz yu mel ni yéen nga xam ne Yàlla la ñuy waxal ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, seetuñu ci ku mer ak ku merut, ku kontaan ak ku kontaanul. Maa daama daal lii la Yàlla wax: alladina yuballighuuna risalatillahi wa yaxshawnahu wala yaxshawna ahadan illa Allah. Am naa njort wu rafet ni ñooñ ci ngeen bokk. Yàlla leen ci Yàlla boole, incha allah. Yàlla bëril seen kem. Di ubbi téléphone bi mbokk yi, képp koo xam ne bëgg naa contribuer ci waxtaan bi, moo xam dafay joxe participation am ci thème bi, lépp rek ñu defee ko ci yar ak teggin, jottali li Yàlla wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yem ci, bañ a tudd ma Sàmba wala tudd ma Demba wala di am kenn koy clash, ndax nekkul mooy jubluwaay bi. Jubluwaay mooy leeral alquran, li Yàlla wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bañ a xas kenn, bañ a saag kenn, yem ci loolu. Waaw, ak yar ak teggin. Ku amit lu muy laaj ci question bi, mu laaj ko ci yar ak teggin. Donc ubbi nañ leen téléphone bi, ñu woote ci 77 543 63 00, 77 543 63 00. Kon moom mooy buumu jokkoo bi, incha allah. Ku bëgg dugg ci waxtaan bi, bismillah. Ñu ngi ne am na mbokk mu dugg ci waxtaan bi, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk bi, noo tudd ak fi ngay woote?
Maa ngi wootee Tamba.
Yow la?
Abdou Salaam.
Abdou Salaam, noo sant?
Fall.
Sëñ Abdou Salaam Fall, fooy woote?
Tamba, Tamba.
Sëñ Abdou Salaam Fall, bismillah.
Marhaban, ñu ngi leen di ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax, Fall Fall.
Ñu ngi rafetlu waxtaan bi.
Jërëjëf, jërëjëf Fall.
Ñu ngi ziar Oustaz Makhtar moom.
Macha allah, ñu ngi lay dégg.
Ñu ko ñu ngi topp ay waxtaanam bu bare bare bare.
Jërëjëf, jërëjëf.
Macha allah, ñu ngi nuyu beneen mbokk mi tamit.
Abdallah, Oustaz Abdallah Ciss.
Marhaban, non, waxtaan bi am na solo, macha allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Dikk na si waxtoom, ndax nit ñi soxla nañ ko, macha allah. Barakallahu fiikum, xayakum allah.
Jërëjëf Oustaz Abdou Salaam, sa waxtaan, sa dugg bi am na solo lool, gàtt na te am na solo. Soññaat na mbokk yi ci li dafa war a bari, li dafa war a bari, parce que ragal dama jàpp ni képp ku Yàlla dénk xam-xam war ngaa ragal tiit yowmal qiyaam nga dem jàkkaarloo sunu borom mu lay laaj ndax jottali nga ko wala déet. Inna alladina yaktumuuna ma anzalna min albayinati walhuda min baadi ma bayyannaahu linnaas fi lkitab, la ci Yàlla teg xam ngeen ko, ulaika yal'anuhum allah wa yal'anuhum llainun. Waaw, bismillah, bismillah. Ñu ngi ne am na ko dugg ci appel bi, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk bu dee mën ngaa yokk sa kàddu gi tuuti.
Asalaam. Ah, bi ñu ngi suivre émission bi.
Mbokk mi, noo tudd ak fi ngay woote?
Maa ngi tudd Abdourahmane.
Sëñ Abdourahmane, noo sant?
Maa ngi sant Ndiaye.
Ah, yow yaa dàkk sant ci Sénégal, sañ naa ko wax.
Waaw, maa ngi woote nag fii si Ndiassane laay woote.
Macha allah, naka mbokki Ndiassane yëpp?
Ñëpp a ngi si jàmm.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. Di ziar kilifa ga fa nekk.
Ñu ngi suivre seen émission bi bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan nañu si yéen bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Leen wax ni liggéey bii ngeen nekk nag, da ngeen nekk si jihaad.
Macha allah.
Neen continuer, bu leen kenn def benn intimidation ba ngeen dellu ginnaaw.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Ñun ñëpp ñu ngi seen ginnaaw.
Jërëjëf.
Adduna bi jullit yëpp te ñu dëggu, képp kuy jullit te dëggu mu ngi seen ginnaaw.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Ndax yan fi mu toll nii yéen a yore jaasi lislaam di xeexal lislaam, ndax noori lisaani bi taxaw pour jéem a yàq pas-pas yu jullit yi, loolu duñ ko seetaan tey, duñ ko seetaan ëllëg.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Lépp loolu la mënta wax, yéen ay porteur de voix ngeen. Da ngeen wax pour sensibiliser jullit yi pour ñu xam fu ñuy teg seen tànk. Kontaan nañu si yéen bu baax, yàlla na leen yàlla jàppale.
Amin ya rabbi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kontaan nañu si bu baax yéen yaa oustaz, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye, jërëjëf. Kontaan nañ tamit ci sa dugub bi yow tamit ak soññe yi. Yàlla na yàlla suñu borom fay la yow te sàmm la, sàmm sa njaboot. Jërëjëf sëñ Abdourahmane. Maa ngi doon wax oustaz ne gis ngeen mbokk yi ni ñu leen di encouragé, yàlla moo leen njëkkoon artu yéen ñi nga xam ne ñooy nëbb la ma wàccee muy ay lay, ay firnde yu leer, gannaaw ba ko sama yonent bi leeralee, daj ci lu nekk nag. Bu ñu yonent bi gën a gore oustaz,
Lu ci du daj.
Amul lum ci dajut, damm nañ ci bañam, xaañ nañ ko ci ay xeer, nàcc nañ. Xoolal saxaaba yi liñ ci daj. Ñun nag saxaaba yi waruñu ñoo gën a gore. Ñu ngi ne am na benn mbokk dugg ci ab téléphone bi. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk mi, noo tudd, fi ngay woote?
Waaw, Madieng Sall, Kër Mbir Ndaw.
Madieng Sall.
Mbokk seen mbokk Madieng Sall depuis Kër Mbir Ndaw.
Kër Mbir Ndaw, bismillah Sall, Sall.
Ñu ngi rafetlu jotaay bi.
Jërëjëf, jërëjëf Sall.
Di ñaan borom subhanahu wa taala mu dolli leen taxawu.
Amin ya rabbi, amin Sall, amin.
Waxtaan bi am na solo, ñu ngi ko doon suivre.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di nuyu suñu ustaas yooyu ñu fi toog, rawatina ustaas Muxtaar.
Macha allah, jërëjëf, jërëjëf Sall.
Waxtaan bi am na, di ñaan yàlla borom subhanahu wa taala mu dooleel seen bi, jàppale ko.
Amin ya rabbi, amin, amin, amin.
Mu mën a digg incha allah TNT ba ñëpp di si jot, ñëpp di ko seetaan.
Amin ya rabbi, amin, amin.
Ndax jàngaleem diine moom, surtout tawhid moom, xam ngeen ni lu jafe la ci biir réew mi. Dafa naq tere waxtaane di daanaka moom boo waxee tawhid rek, amaana boo ne yàlla ne yonent bi nee na, ñu taxaw ni man lay waxal. Moo tax waxtaane tawhid moom lu jafe la, waaye nag incha allah moom ba bàyyi ñuy dugg suuf dañ koy waxtaane. Li yàlla ak yonenteem jàngale moom ci la ñuy teg suñu tànk, te ci la ñuy continuer di ci woote, di ci waxtaan. Waaw, incha allah, en tout cas daal ñu ngi rafetlu waxtaan bi, wax dëgg yàlla am na solo.
Jërëjëf.
Ñaanal mbokk mi, mbokk yooyu ci kaw, incha allah yàlla doole leen taxawu, yokk xam-xam bi.
Amin ya rabbi, amin, amin.
Di ñaanal seen bi, incha allah yàlla jëme ko ci kaw yi ngeen ci séntu am ci lu kawe seen jot.
Amin ya rabbi, jërëjëf Sall.
Incha allah bëgg ñu tey ligne bi, mbokk yaa ngi bëgg dugg, comme ça ñu bàyyi leen incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf Sall.
Waaw, jazakumullah xayran.
Amin wa iyaakum, amin, amin. Ni appel yi di teglante nii rek day wane kon ni leen mbokk yi di suivre ak nu ñu rafetloo seen waxtaan bi. Ala kulli xaal, li ci yàlla wax loolu, aaya bi dégg ngeen ko. Ñiy nëbb li ma wàccee gannaaw ba ko sama yonenti leerale, yàlla rëbb na leen. Parce que oustaz, li ci yàlla wax dëgg la, parce que gis nga surtout sénégalais yi, man dama rafet njorto ci ñoom. Dëkk bu bëgg diine lañ. Rarement ngay gis peuple boo xam ne bëggee nañ ni sénégalais bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañoo bëgg yonent. Da ngay gis koo xam day am doom, tuddee doom yépp Muhammad. Am na koo xam ne boo ko woowee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pare na pour joxe alalam, àddina ak li ci biiram. Ñooñu foo mu am ñu toog jàkkaarloo ak ñoom, leeral leen kan mooy dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lan mooy njàngaleem. Donc ñu bëri ñoo ngi tàbbi ci ay mbir, du caagi ni dañoo bon, waaye dañoo xamut, dañoo déggul kàddu gu mel nii ngeen di wax. Moo tax oustaz, yéen noppi waru leen. Yàlla yàlla nag dolli leen taxaw, sàmmal leen boppam. Ñu ngi ñuy wax ne am na keneen. Lii moom rarement la may dal. Ay appel yi tegloo. Bismillah, bismillah mbokk mi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk mi, noo tudd ak fi ngay woote?
Waaw, maa ngi tudd Demba Gueye, di woote depuis Italie.
Di woote?
Depuis Italie.
Italie, Demba Gueye, sëñ Demba Gueye, naka waa Italie?
Alhamdulilah, macha allah, di nuyu sëñ Maxtaar, xam naa moom dina ma xam.
Waaw, moom dafa mel ni mi ngi muuñ sax, dafa mel ni xàmmee na la.
Waaw.
Gueye, Gueye, bismillah.
Di rafetlu daawa bi.
Jërëjëf, jërëjëf Gueye.
Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yàlla na ñuy jàppale.
Amin ya rabbi, amin, amin.
Ba seen bii nga xam ne nam tey ñun de ñu nekk bitim réew bokk ci lu bari ci ñun. Ñu ngi koy suivre bu baax a baax.
Macha allah.
Man bi ma ci jëlee Cheikh Matar nag dama gën a kontaan.
Dafay mel ni que dañ see dolliwaat ci mbir mi, incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf Guèye.
Ñaan sunu borom subhanahu wa taala, fii ngeen teg seen tànk, yàlla na ko Yàlla dëgëral.
Amin ya rabbi, amin, amin.
Ngeen wax rek ci la ñuy sof rek, mooy ni Sénégal ñu bëgg yonent bi alayhi salaatu wa salaam
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye nag dafay jot nag ñu teg leen ci minhaj bi nga xam ne mooy minhaj bu jub bi.
Macha Allah, macha Allah.
Dëng-dëng yi moom bëri na. Waaye nag lii ma gis muy ñëw ak xale yi mooy seen bi nga xam ne ñoo jóg di woote bi, incha Allahu rabbil alamin, fi léegi 10 ans ci kanam dina gis sëppaleku bu mag bu am ci réew mi,
Incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Ñu ngi leen di ñaanal tawfiq nag, di ko ñaanal suñu bopp.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla liggéey bu mag bi nag, Yàlla na ci Yàlla jàppale.
Amin ya rabbi.
Fi ñu ko bëgg yeggale, incha Allah.
Amin, amin Guèye, amin Guèye, amin.
Wa jazakumullahu xayran.
Jërëjëf, jërëjëf Guèye, jërëjëf. Dugg gi ak soññe yi am na solo lool.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Yàlla na Yàlla sàmm leen foofu ngeen nekk tamit, sàmm seen njaboot te barkeel seen wërsëg. Dama leen ñeewante waa diaspora, ndax sori sa askan dafa métti. Moo tax dañ leen dama.
Alhamdulilah, Cheikh Mansour. Almahdi, yonent bi alayhi salaatu salaam jàngale na ko, xamle na ko it. Waxoon na ne ci mujjug jamono, mu bokk itam ci ashratu saa yi nga xam ne mooy yu mag yi, mooy ki ñuy almahdi dina génni, dina ñëw ci jamono. Mu wax ne kooka bu ñëwee. Waaw, baatu arab la waaye de.
Daf mel ni mu tekki mooy kuy jubal, defe naa.
Waaw, koo xam ne daal dafay jubal nit ñi, orienté leen, teg leen ci yoon wu jub.
D'accord.
Mu ngoog. Léegi kon moom nee na su ñëwee dafay yor turam moom. Turu yonent bi alayhi salaatu salaam lay yor.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maanaam Muhammad lay tudd. Baayam it turu baay yonent bi saa sallam lay yor, mooy Abdullahi lay tudd. Yaayam itam turu yaay yonent bi saa sallam lay yor. Loolu nekk pas-pas boo xam ne képp koo xam ne da ngaa fas pas-pas yonent bi alayhi salaatu salaam, gëm nga ne Mahdi dina ñëw ci mujjug jamono, te bu ñëwee liy liggéeyam moom mooy feesalaat adduna mi ak maandute, delloowaat lépp ca palaasam, maanaam lépp luy sunna rek dana ko delloo si waat, lépp luy bidaa itam dina ko fi dindi.
Kon dafa mel ni kuy fekk jamono yàqu.
Mu defar ko. Noonu lay demee. Bu ko defee dina fi nekk lu tolloog 7 at yoo xam ne maanaam dafay àtte li nga xam ne moom mooy dëgg, tegaat lislaam ci yoon, defaraat lépp daal ba nga xam ne day tegewaat ci yoon. Bu ko defee loolu jullit ñëpp ànd topp ko. Ci jamono yooyu nag ci la yonent Yàlla Isa di wàcc. Voilà, kon kooku mooy almahdi bi nga xam ne
Yonent bi kon moom moo ko wax.
Yonent bi saa sallam moom moo ko jàngale, waaw.
Macha Allah.
Xeer.
Est-ce que am na aaya bu ko wax wala bu ko junj ci alquran, wala dañuy dellu ci sunna rek?
Waaw, ci sunna daal la mën dellu. Fi mu ne nii teewlu ma aaya boo xam ne
Andi na ko. Jërëjëf Oustaz Abdallah Ciss. Kon ma ñëw ci Oustaz Mokhtar. Oustaz Mokhtar, dégg nga la ci Oustaz Abdallah Ciss wax, lan nga ciy sof? Ak ma dolli la ci beneen laaj, mooy yan mooy sifaat, mooy yan melokaan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd ci Mahdi? Ndax defe naa ñi ko woote woo bari na. Waaw, ñi ko woote woo bari na lool. Léegi nit koo xam ne jullit la, bëgg ci masala bi, ci point bi, mu dëppoo ceeg li ci yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam, yan tegtal nga koy wax nga xam ne dafa jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne bu ci tegtaloo dana xam ni kii mooy Mahdi, kii du Mahdi?
Barakallahu fiikum, Cheikh Mansour. Xam nga ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, naka saxaabi ba waxee woon rek noonu laa koy waxee. Mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, benn saxaabi dafa mës a génn Madina ginnaaw yonent wasalaam, dem ci yeneen réew yi yéefar yi. Bi mu demee, buurab yéefar yi woo ko, mu ñëw, mu mel ni ku koy kokkali, ni ko: "Dégg naa yéen seen yonent bi da leen di jàngal ba jàngal leen sax far ni ngeen di demee duus." Ndeysaan, saxaabi bi ni ko: "Waaw waaw, jàngal nañu ko." Mu ni ko: "Wallahi, amul sax picc muy nekk ci asamaan si di naaw ak i laafam lu dul yonentu wasalaam wax na ju jàpp xam-xam." Alayhi salaatu wasalaam.
Mooy bàyyiwul dara.
Bàyyiwul dara.
Am na mbokk mu dugg ci téléphone bi, ñu jël ko balaa ngay développé. Bismillah.
Di rafetlu émission bi. Allo.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Mbokk mi, noo tudd ak fi ngay woote?
Man la Alxuseyni Diallo, maa ngi leen di woowee Parcelles Unité 7.
Bismillah, Alxuseenu Diallo.
Maa ngi li jaay jëfal di leen di kontaan ci yéen lool ci émission bi.
Jërëjëf, jërëjëf Diallo, jërëjëf Diallo, jërëjëf.
Émission yi ngeen di wax def yu bari dañ koy seetaan.
Macha Allah, macha Allah.
Mu ngi ñaan suñu borom mu defal leen jàmm.
Amin ya rabbi, amin Diallo.
Defal leen ba ngeen dem ci TNT ak canal ak yëpp.
Amin, amin Diallo, amin, amin.
Nga xam ne dañuy jàkkaarloo yéen sans connexion, mais connexion bi tamit du ci dara, dinañ leen seetaan saa su ne.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf Diallo.
Li ngeen di waxtaanee noonu am na solo lool. Sénégal moom defe naa moo fi ëpp almadiw. Daa mel ni koñ bu ne ak almadiw boppam.
Doy na waar, doy na waar.
Na nga leeral mbir yi waay, mais mu ngi leer ndànk ndànk, dina leer, lépp dina leer.
Incha Allah.
Sosalaate gi bari na lool ci lislaam, mu fi ëpp ñu sos seen yeneen bopp. Loolu moom gars yi ñu ngi koy leeral ndànk-ndànk, yàlla na lépp leer rek. Mu ngi leer ci bopp nit ñi ndànk-ndànk.
Amin ya rabbi. Amin, amin, amin.
Lu dul dégg du yàgg de.
Incha Allah.
Incha Allah ñun yàlla la ñu am ak yeneen bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla nañu yàlla boole ni ñu yàlla boole fi ñu yàlla boole noonu ba aljanna firdawsi.
Amin ya rabbi, amin, amin.
Yërëmal ñu woy dawla yëpp.
Amin, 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 amin.
Maa ngi leen di jaajëfal daal, alhamdulillah. Maa ngi kontaan ci yéen lool.
Jërëjëf Alxuseenu Diallo, sa dugg bi am na solo lool, jërëjëf, jërëjëf Diallo. Naam Oustaz Mokhtar.
Waaw, barakallahu fikum Cheikh Mansour. Ala kulli xaal, yonent bi alayhi salaam jàngale na lépp. Jàpp naa ni nag mën naa am li ëpp solo ci émission bi mooy lii nga tudd nii. Naam, li ëpp solo ci émission mooy lii nga tudd nii.
Lu tax?
Ndax almahdi ci boppam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf koo jàngale jàngale goo xam ni mook masiixu dajjal amul leneen lu yonent salaam melal ba mel ni mu leen melale, comme ni ko Cheikh Mouhamadul Hasan al Misri di ko wax di waxee ci ahdaatu nihaaya wa nihayatul aalam. Day wax naan masiixu dajjal ak almahdi ni ko yonent salaam melale daanaka amul leneen lu mu ni melale. Yonent bi alayhi salaam bokk na ci li mu wax ci almahdi mooy laa taqumu saa xatta yab'atha allahu rajulan min ahli bayti yuwaatiu ismahu ismi, ismuhu ismi, wasmu abihi ismu abi.
Loolu mooy lan?
Mu ni yowmal qiyaam du taxaw lu dul yàlla dina wàcc, dina bind koo xam ni kooku noonu ci sama njaboot lay bokk.
Dana yebal.
Dina yebal koo xam ni ci sama njaboot lay bokk.
Loolu mooy bu njëkk bi.
Waaw.
Mooy dafa war a bokk ci njaboot.
Ci njabootuk yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Mooy ci
Njabootuk Xasan lay jóge.
Mooy ci ay sëtam.
Ci ay sëtam.
Loolu benn la.
Mu ni tur wi muy yor mooy sama tur, kon Muhammad la war a tudd.
Kon écarté nañ bépp mahdi bu bokkul ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Bépp mahdi bokkul ci njabootu yonent salaam génn na.
Ko écarté Waaw, ndax yonent bi sallallahu tudd la.
Naam, bépp mahdi boo dégg ñu koy wax ci àdduna bi te tuddul Muhammad génn na.
Te bokkul ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nañ leeral boobu pare.
Waaw, bokkul ci njabootu yonent bi alayhi salaam mooy li njëkk.
Waaw.
Min ahli bayti la wax.
Ñaareel bi.
Yuwaati'u ismahu ismi.
Turam daa war a dëppook turu yonent Mooy Waaw, ku tudd Demba wala Samba moom.
Turu yonent bi alayhi salaam. Kon ku tuddul Muhammad génn na. Déedéet, bokk ci.
Mansour.
Déedéet, bokk ci. Maag yow génn nañ kon. Maa la ko gën a jege sax ndax Muxtaar laa tudd.
Man it Mansour laa tudd de.
Waa Waa jeex na.
Mansour ci Muhammad.
Léegi mu ni turu papaam daa war a day bokk ak sama turu pap, mooy Abdullah.
Abdullah la papam war a tudd.
Waaw, xam nga man tey bu ma ñëwoon naan man ci man waaw, bu ma tuddoon tey Muhammad ni man damay woote woo Mahdi, dañuy xooli sama turu pap.
Kon bu papam tuddee Njoxor nag wala Am na ko ñuy wax dafa yàgg ci ligne bi, nañ ko jël.
Ah, bismillah.
Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk mi, noo tudd ak fi ngay wootee?
Waaw, maa ngi wootee Saraya di leb tuur yi.
Waa mbokk Saara yaa yow moom macha Allah, say boo duggee dañuy bég lool ci sa dugg. Bismillah.
Waaw, ñoo ngi leen di jaajëfal ci émission
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
bi. Di rafetlu xam-xam sa invité yi.
Macha Allah, jërëjëf mbokk mi.
Waaw, xam naa ni kilifa yi moom wax nañu lépp. Wala boobu wax nañu lu gën a am solo.
Macha Allah, jërëjëf.
La ma ciy sof rek mooy dañu nekk ci réew moo xam ni léeg-léeg am na kuréel yoo xam ne dañu gëm lool ay affaire de gént, affaire de feeñu, affaire de kiraam. Ba sàmba bu ne man dañ ma feeñu léegi yonent laa, ñu ne ko wax nga dëgg, ñëpp félicité ko, ñëpp jàppale ko. Waaye Demba mi ci Kolda, soxna Fatima mi ci Dakar, ak Makumba boo xam ne Casamance la nekk, bu ne man tamit dañ ma feeñu yonent laa, ñu ne ko du dëgg.
Mais foofu am na une contradiction.
Am na contradiction kay.
Parce que yow ni nga gëmee ni dañ la da ngaa gént, dañ la feeñu, da nga am ay kiraama, nga ne yow déclaré sa bopp ni yow yonent nga.
Ah. Waaw.
Kële tamit moom tamit noonu la amee droit ni moom i tamit dañ ko feeñu.
Vraiment.
Léegi yow lan moo tax yow sa bos nekk dëgg, kee bosam nekkul dëgg?
Moo jaaxal de.
Te yéen ñaar ñëpp nag da ngeen di naviguer ci loo xamante ni si c'est pas une preuve valable.
Dëgg la.
Alquran ak sunna moom mooy preuve valable.
Dëgg la, du sukkandikukaay ci diine.
Nuñ koy interpréter, yéen wax ngeen ko, borom yi xam-xam ñoo am droit interpréter ko.
Macha allah, jërëjëf.
Mais man du ma jóg rek en tant que koo xam ni moo ngi dëkk Saraya, ma ne man de dafa am lu ma feeñu fii, te léeg-léeg sax ay jinne ñoo leen di feeñu wala seytaane. Kon yàlla ñu yàlla taxaw, yàlla ñu yàlla jàppale, sunna ak alquran ca kaw, te yàlla sax moo koy sàmmal boppam.
Amin ya rabbi, amin. Amin, amin. Amin. Wallahi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk la moo xam damay bëgg muy dugg lu bari, ndax saay bu duggee rek macha allah di nga dégg lu am solo lu muy génne ci xam-xam bu rafet. Yàlla na ko yàlla sàmm. Na ngi woote ba Saraya, kuy suivre la sunu émission yi. Naam oustaz, yaa ngi nekkoon ci xadis bu am solo, doon leeral yan melokaan la Mahdi am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd ne ci njabootam lay bokk, kon ku bokkul ci njabootam mënoo nekk Mahdi. Ñaareel bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Muhammad lay tudd, kon ku tudd Njoxor wala Njogomaay mënoo nekk Mahdi.
Déedéet, mën na.
Beneen bi nee na turu baayam moom Mahdi ak turu baay yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn lay doon, dañuy dëppoo. Kon Abdallah la baayam war a tudd. Kon ku tudd sa papa tudd Ngañ, Ngañ dem ba bokk ci fa nga yemoon.
Déedéet, bokkoo ci. Déedéet, déedéet.
Kon ñu bàyyi leen continuer.
Bokk na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na al mahdi ci boppam jëbi day leer, ajlal jabha, waaye aqnal anf.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na bakken bi boo ko xoolee bakken bu jekk la. Yonentu asalaam bokk na ci melokaan yi ñu koy melale, mooy ñaari melokaan yooyu bokk na moom ci ay melokaan moom yonentu bi alayhi salaatu wasalaam, mooy ajlal jabha aqnal anf.
Kon dafay nduru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Day niru yonentu bi alayhi salaatu wasalaam, ku niruwul yonentu bi bokk. Waaye bokk na ci tamit ci li mu wax mooy almahdi ci boppam, te boobu nag mooy ñi mooy bii génne mbooleem ko fi mos a jaar, boobu moo lay génne, ndax nee na almahdi mooy rey masiixu dajjal.
Mahdi yi fi jaaragum de dégg gu ñu rey nañ Masiixu Dajjal.
Waaw, jeex na, jeex na, ndax yonent bi alayhi
Ndax Masiixu Dajjal sa ñëwagul, donte nag jéem nañ koo interpréter naan ay mooy jamono Masiixu Dajjal du jëmm, waaye li feeñ ci xadis, donte émission bi dana ñëw incha allah, bëgg nañ ci, maa ngi koy invité en direct Oustaz Mor Kébé, incha allah moom lañ bëgg dalal ci buntu boobu, ndax buntu la bu mu jekku lool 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 lool.
mooy saxiix, incha allah, allahu akbar, incha allah, incha allah, saxiix saxiix,
Defe naa après Bokar ak Alioune Badara nañ ko jottali incha allah, ñu daggu partie bi. Oustaz Mor Kébé moom lañ bëgg a dalal incha allah ci buntu kan mooy Masiixu Dajjal ak yan melokaan la Yonent bi wax ci moom sallallahu alayhi wa sallam, ak naka la ko Isa di reyee.
saxiix saxiix saxiix,
Donc loolu dinañ ci ñëw incha allah.
alhamdulillah, jazakallah xeyran. Ala kulli xaal loolu mën naa am, subhanallah, yàllaa la ko wax loo, ndax masiixu dajjal ci boppam ni ci ahadis yi demee ni mu ci ñëwee, ku dégg xam-xamu xadis moo la ci mën a wax wax joo xam ni dina gàtt te matale, ndax dafa bëri yu ci ñëw ci côté boobu noonu.
Macha allah, macha allah, macha allah.
Jazakallah xeyran, yal na yàlla subhanahu wa taala. En tout cas ñun ñëpp ñoo ngi àndandoo di invité Oustaz Mor ci côté boobu.
Oustaz Mor Kébé, macha allah.
Waaw, ñëpp ñoo ngi àndandoo di ko invité ci côté boobu. Waaye ala kulli xaal yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis bi mu leer naññ ni yonentu yàlla Isa buy wàccaat ci mujjug jamono, dëkk bii ñuy tudd tey Syrie ci la war a wàcc, fi la war a ni cëpp moom yonentu yàlla Isa.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kon tudd na sax dëkk bi
Yonentu asalaam tudd na sax fi Isa war a wàcc, fi Isa war a wàcc.
wàcc. Kon bu wàccee Mali wala Gambie.
Déedéet, kooko du ko. Yonentu bi alayhi salaam nee na buy wàcc ci diggante ñaari malaaka ci lay teg loxo yi, ñaari laa fi malaaka ci lay teg loxo yi.
Kon loolu mooy du wàccaat ci ndey ak baay. Dëkk Isa ma woon, ma yàlla wax ne bal rafaahu llahu ilayhi, moom mooy wàccaat.
Déedéet, déedéet. Isa ma woon mooy aha, yëkkati goo ko yàlla yëkkati day wàccaat.
Moo tax mu ne wa innahu la ilmu li saa wa in min ahli kitaab illa la yuminanna bihi qabla mawti.
Aywa, sa la yuminanna bihi qabla mawtihi.
Waaw
Yonent bi alayhi salatu wasalaam wax na ci mu leer nañ,
oustaz, texte yi ni mu leeree ak man ba léegi nit ñi daal, man daal dafa yéen a firiwul texte yi wala nit ñi ñoo bëggul dëgg.
daa leer nañ.
Dafa ne am na mbokk mu nekk ci buumu jokkoo bi, ñoo déglu ko ba pare door a ñëwaat incha allah. Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk mi, noo tudd, fi ngay woote?
Damay leb tur bi rek, xam naa dañoo bokk ci ñoo xam ne dañuy suivre émission bi,
Waaye sa baat moo la feeñal.
di koy rafetlu bu baax dara rek kule xaal.
Sa baat moo la feeñal, ma wax tur bi wala ma bàyyi noonu?
Déet déet déet, nañ bàyyi noonu rek.
Tafaddal, bismillah.
Di rafetlu présentation bu am solo bi, di rafetlu thème bu am solo bi ci moment bu mu ñëwee. Mu nekk thème boo xam ne thème bu am solo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Thème bi nag dafa nekk loo xam ne ñun ci suñu bopp dañ koy yittewoo. Parce que boo xoolee la plupart di tax gars yi di wax ñun ay yonent lañ et cetera, nangam nangam, di koy jéem a saxal. Loolu la plupart mooy ñi nga xamante ne dañoo bëgg am tur te amuñu fenn fu ñuy jaar pour am ko. Ñoo xam ne dañoo bëgg a siiw, dañoo bëgg a feeñ te amuñu luy tax ñu daal di feeñee ci loolu. Amuñu xam-xam bi tax ñu daal di feeñ. Amuñu xam-xam bi tax nit ñi daal di leen di topp. Amuñu xam-xam bi nga xamante ne moom mooy tax ñu daal di leen di jox ay responsabilité wala ñu daal di leen di jox respect boo xam ne bu ñuy soxla bi la. Léegi nag ñoom dañuy daal di jéem a woote woo loolu pour daal di am mbooloo mi nga xam ne moom lañ bëgg. Benn bi nag am ay mbir yoo xamante ne moom moo nekk ci gannaaw, loo xam ne borom subhaanahu wa taala dong moo ko xam. Boo xoolee yàkkute bi nga xamante ne moom moo tasaaroo ci kaw suuf, ñu bare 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 bu demee ba loolu sax ci la ñuy daal di jaaree ci loolu nag ñu ne ah léegi finalement liñ ma mujjee wax yu mooy nangam. Nangam ak nangam, ñu commencé di saxal yoo xam ne amul ay dalil, amul ay cëslaay ci diine. Pour bañ a jël ligne bi trop, mooy li nga xamante ne moom mooy suñu problème Sénégal, mooy lu Oustaz Omar Diallo yàgg di wax. Mooy dañuy wax bul weddi wóorut. Alors que li ñu war a weddi dañ ko war a weddi mu leer. Mu nekk loo xam ne dafay tegu ci xam-xam boo xam ne xam-xam bu am solo la. Beneen bi nag may rafetlu émission bi ngeen di waaj a ñëw ak Oustaz Mor Kébé, yal nañu borom subhaanahu wa taala yombal ñu daal di koy fekkee. Mooy ñu fa nekk yëpp di jéggalu ci kàddu yu gàtt yooyu.
Amin.
Fa jazakumullahu xayr ya cheikhana.
Jërëjëf, jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah cheikh bi, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax ci dugg bi. Oustaz, ñu bàyyi la nga mottali, après bu ko defee ñu tëj émission bi.
Waaw, jazakumullahu xayran. Ala kulli xaal, Cheikh Mansour, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ba wax yonent yàlla Isa ni muy wàcc. Ndax yonent yàlla Isa bu wàccee dina topp fii Masiixu Dajjal jaar ba dem fële ca Baytul Maqdis, fa la war a fekk ki nga xam ni moo di al Mahdi. Ndax Mahdi nga laaj ay melokaanam. Pour leeral ni mbooleem ku fi jaar ni mooy Mahdi te lii xewul ci moom, kooku du Mahdi.
Ndax dañoo lëkkaloo.
Waaw, dañu ñoom ñaar. Ñoom ñaar moo tax en général ñi woote woo Mahdi bari na ci koo xam ni day créer waale Masiixu Dajjal. Maanaam ñi nga xam ni dañ naan Masiixu Dajjal mos na fee jaar. Yenn saa yi booy seetlu lool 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 day fekk moom muy woote woo Mahdi wala mu am ku muy wooteel Mahdi. Ndax pour nga saxal sa Mahdi di nga saxal Masiixu Dajjal.
Dëgg la.
Ndax Masiixu Dajjal dafa am relation ak al Mahdi.
Ak Isa sax.
Ak Isa ci boppam. Ndax yonentu asalaam dem na ba ni jullik suba lay Isa di fekk ñu liqaamal ko al Mahdi ba muy waaj a julli. Mu nekk ci kanam. Bu ko al Mahdi gisee dina xam ni kii Isa ibnu Maryam la, moom dina ko xàmmee. Lan la koy xàmmee? Allahu a'lam. Waaye dina xam ni kii Isa la. Su ko defee al Mahdi moo ko naan kaay julli, kaay jiite ñu. Isa ibnu Maryam ni ko demal nga jiite. Yonentu asalaam bi mu waxee ba si foofu dani loolu bokk na ci lii wane ni yàlla dafa teral xeet wi. Am na beneen riwaaye boo xam ni yonentu bi asalaam daf cee wax ni Isa dal di ñëw jiite leen ci seen diine. Maanaam buy ñëw ci ni mu fekkee ñu koy jullee jullit ñi noonu lay jullee. Bu mu ci man di doon kon teral la goo xam ne yàlla teral na ko xeet wi.
Xeet bi.
Yonentu bi asalaam nee na bu jullee ba pare dal di laajte Masiixu Dajjaal, ñu wan ko fi Masiixu Dajjaal jaar. Mu ànd ak nit ñi ñu dem topp ko ba mu gis Masiixu Dajjaal. Yonentu bi asalaam nee na bu Isa gisee Masiixu Dajjaal moom ci boppam, Masiixu Dajjaal yaduubu kama yaduubu l milxu fil ma, nee na day seey comme ni xorom di seeyee ci ndox, noonu la Masiixu Dajjaal di seeyee. Waaye teewul bala moo seey bay jeex, yonentu asalaam nee na yonente yàlla Isa dina ko jam xeej bi, rocciwaat ko, wan nit ñi dereti Masiixu Dajjaal, ni leen deret jaa ngi nii.
Kon Isa mooy rey Masiixu Dajjaal.
Isa ci boppam mooy rey Masiixu Dajjaal. Bu ko reyee nag, yonente bi alayhi salaatu salaam nee na Isa dina toog. Bu Isa toogee di waxtaan ak nit ñi, ñi nga xam ne dañoo dawoon làqatu ji, ndax Masiixu Dajjaal fitna am, yonente salaam nee na fitna mësu ne mel.
Ñi nga fi nettali nii de xewagu fi ci àddina bi, dégguma fu mu xew.
Xewagu fi.
Kon mooy Isa ñëwagul.
Isa ñëwagul. Masiixu Dajjaal noonu, donte Masiixu Dajjaal maanaam am na ay wax yu ci am ci ni jamono jii moom moo ngi nekk, am na ay wax yu ci am, mais Masiixu Dajjaal ak jaloore, maanaam li mu war a def ci kaw suuf ak dox gi mu war a dox, loolu moom amagul. Loolu moom amagul. Ki nga xam ne moo di Mahdi it noonu, ndax ñoom ñett ñii dañoo lëkkaloo ci ahadis yi. Léegi nag Isa bu ko reyee ba pare, yonentu asalaam ci même xadis nee na Isa dina toog di waxtaan ak nit ñi, ñi nga xam dañoo làqatu ji woon daw ñëw.
Mu leen di wax seeni daraja jën war a am ñoom ci àjjana. Nee na ci foofu ci la ko Yàlla naan Isa, Isa wuyu ko, Yàlla ni ko am na aw xeet wu ma génn woo xam ne mënoo leen a jàkkaarloog ñoom, daw leen làqatu ci.
Macha Allah.
Loolu noona ci la Yaajuuj ak Maajuuj di door a ñëwee. Ndax xeet woowu la koy junju ni ka lu ngeen man xeex ñooñu mënoo leen a jàkkaarloog ñoom.
Ñu jël dernier appel, oustaz. Dernier appel, ñu bàyyi la nga mottali.
Waaw, jeex na incha allah.
Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk, bismillah.
Allo, man maa ñëwaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk mi, noo tudd ak fi ngay woote?
Man émission bi wax sànq da ngeen di invité Oustaz Mor Kébé, ban waxtu lay am?
Waaw, loolu après incha Allah danañ ko affiché. Mais chaque samedi la, chaque samedi émission bi, chaque samedi la.
Ah
Ñu ngi njort ne incha Allah bii di ñëw lay doon.
ah, samedi bii di ñëw incha allah. Ban heure lay tàmbali?
Waaw, samedi di ñëw midi.
Léegi laa jàpp ci bi.
Waaw, midi incha Allah.
Midi ah.
Waaw, moom lañ njort incha Allah. Xam naa après oustaz bu confirmé rek.
Incha allah dinaa ko teewlu, dinaa ko teewlu.
Incha Allah.
Yal na Yàlla fay yiw rek.
Jërëjëf.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Waaw, oustaz Mor Kébé moom gars yi ñu ngi koy xaar. Yàlla na ko Yàlla sàmm vraiment te yokk xam-xamam. Ku mbokk yi di teewlu la. Fan yii rek am na benn mbokk mu jigéen bu ma envoyé message doon ma wax ndax xam nga oustaz Mor, mu ne ko sama sëriñ la, bokk na ci ñu ma jàngal.
Wallahi sama sëriñ.
Mu ne ma kooku day maa ngi koy bégge bu baax ndax lu bari ci sama diine maa ngi koy leerloo ci moom. Moo li ma doon wax ci yéen rek sànq. Waaw, loolu laay wax ci ñoom. Noppi waru leen, noppi waru leen.
Wallahi
Falawla nafara min kulli firqatin minhum taifa liyatafaqahu fi ddin wa liyundiru qawmahum iza raja'u ilayhim la'allahum yarji'un. Macha Allah. Kon oustaz, ñu bàyyi la nga mottali.
Jazakumullah xeyran. Ala kulli xaal jàpp naa ni mën nañoo daanaka wàcc foofu suñu kàddu. Ndaxte diggante boobu digal boobu insha allahu taala ñun ñëpp dañuy ànd dal dem waaji émission bii di ñëw. Yal na Yàlla subhanahu wa taala dogal Oustaz Mor Kébé dal di koy kifin insha allahu taala pour ñun ñëpp ñu taataan ci.
Macha Allah.
Ndax digal boobu ala kulli xaal yim laaj moo bari, te it ay mbir la yoo xam ni ala kulli xaal ay conférence yi conférence la, te daa war a leer Oustaz, ndaxte day leeral lu bëree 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 bëri.
Incha Allah silsila lañ koy def. Ñu bëri ñu ngi leen fi xaar. Oustaz Sidi Yahya Kunta sax maa ngi koy profité waale di ko invité waale.
Waaw, jeex na, alhamdulillah, moo ngi noonu, moo ngi noonu,
Oustaz Moustapha Sarr, ñoom ñëpp incha Allah bëgg naa ci silsila bi ku ci nekk rek joxe ci sa participation.
alhamdulillah, alhamdulillah, moo ngi noonu, moo ngi noonu, surtout incha allah.
Oustaz Omar Diallo moom it ñu ngi koy xaar, di ko ñaanal moom it Yàlla wéral cëram parce que temps yi dafa xaw a tawat moom itam.
Amin amin, ndeysaan, na ajalallah shifaahum,
Yàlla na Yàlla yokk ko shifa. Ñoom ñëpp bëgg nañ incha Allah ku ci nekk joxe ci sa participation ci silsila bi, mu nekk loo xam ne dañ ko fiy denc.
alhamdulillah, saxiix wallahi,
Képp ku bëgg a delluwaat ci waxtaan yi rek incha Allah dellu ci boobaa Yàlla suñu borom gindi ci kum ci bëgg a gindi incha Allah.
surtout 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 surtout, saxiix, wallahi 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 wallahi.
Oustaz Abdallah, oustaz Mokhtar, jërëjëf. Oustaz Abdallah, looy tàggatoo? Waxtu bi jeex na.
Alhamdulilah, xanaa am mbégte bu baax a baax ci émission bi, ndaxte ñun ñëpp dañuy mébét rek sénégalais yi surtout, waaye jullit ñëpp xam kan mooy yonent bi alayhi salaatu salaam, xam dayoom, waaye tam xam ay waxam, gëm ko, fas ko, ba duñ tàbbi ci lenn loo xam ne lu waroo ak loolu la.
Jërëjëf. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndaxte ñun ñëpp am naa yaakaar ne li ñu bëggal suñu bopp moom lañ bëggal ñëpp. Loolu moo waral ñuy wax, loolu moo waral ñuy jàng, loolu mooy waral ñuy jàngale.
Macha Allah.
Kon loolu mooy suñu bëgg-bëgg, suñu kàddu yi ñuy wax nag mu dëgër mu sedd, jubluwaay bi mooy loolu, mooy li ñu bëggal suñu bopp moom lañ bëggal ñëpp. Te bëgg nañ itam nit ñëpp xam l'islam comme ni ko Yonent bi saa sallam jàngale, jëfee ko noonu ba bu ëllëgee suñu borom tabaaraka wa taala gërëm ñu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di gërëm waa Islam TV bu baax a baax ci seen taxawaay ci tasaare l'islam, ci tasaare pas-pas bu wër.
Macha Allah.
Di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla sàmm leen, Yàlla gërëm leen ëllëg, gërëmaale mboolem jullit boo xam ne itam mi ngi topp émission yi di ci sonn pour déglu ñun li ñuy wax, ndax bu fekkoon kenn dégluwuñu su boobaa kon suñ toogaay fii dootul amati njëriñ.
Amin ya rabbi. Dëgg la.
Kon ñu ngi ñaan borom bi ñëpp mu defal leen yiw, defal ñëpp tawfiq fi dunya wal borom bi subhanahu wa taala, Yàlla sàmm la, yombal mbir yi bu baax a baax, tabarkalla macha Allah, dem beeg dikk bi.
Macha Allah. Macha Allah. Amin amin siis. Amin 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 siis, amin.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi.
Jërëjëf oustaz Abdallah, yow ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax a baax a baax. Di la bàyyi ak Yàlla. Dañu may wax oustaz yi ngeen amul seen salaire. Yéen kii am seen salaire daal mooy la yonent yi waxoon, in ajriya illa ala Allah, illa ala rabbil alamin. Yal leen Yàlla fay yiw. Oustaz Muxtaar, looy tàggatoo ak mbokk yi?
Jazakumullah xeyran. Cheikh Mansour, bokk na ci ndénkaane li may njëkk dénkaane mooy nan leen yittewoo xale yi.
Surtout.
Xale yi nan leen yittewoo, ndax am na loo xam ne bu xisee nekk ci nit da koy màggaale.
Dëgg la.
Maanaam fu mu mën di dem ak lu mënti xew dina am lu mu dese.
Dëgg la. Dëgg la.
Yaakaar naa Idrissa Gana Gueye misaal la ci.
Macha allah. Macha allah, yal na ko Yàlla sàmm.
Amin ci lii xew nii.
Yal na ko Yàlla sàmm.
Maanaam dama siy joxe misaal bis bu nekk ni sa xale, maanaam sa doom ji, bul sàggane pas-pas ci moom, ndax ëllëg lu ne xew, rawatina ak jamono ji ñu toll.
Dëgg la.
Fan yee dama ànd ak sama benn oustaz, ñu dem ci benn hôpital, mu soxna si am doom, mu dem jël doom ji nodd ci nopp ndeyjoor bi, tiim ko, rangoo ñu tuur.
Allahu akbar.
Ñu génn ci biti, ma ko ni waa oustaz lu xew? Mu ni ma damaa xam ni xale bii ñun ñi ñoo ko ëpp sens. Ma ko ni ah, ndax lan? Mu ni damaa xam xale bii ban àdduna la jëm.
Allahu akbar.
Lii la oustaz bi jooy.
Ndeysaan.
Mu ni damaa xam xale bii ban àdduna la jëm. Cheikh Mansour, gis nga sunu gaal gii, lu ne di nga ko fi dégg ci kanam, bu fekkee am nga fanu gudd. Lu ne nag mu ngi ñëw, lu ne ngi ñëw. Moo tax lu ñu man ci xale yi ci suuf nañ ko fexee def. Beneen bi ci des mooy maa ngi koy dénk sama bopp di ko dénk ñëpp. Bokk na ci li gën a mën a noppal nit jamono jii, nga nekk ci yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam te say signal leer ci. Oustaz Niang Bay, yal na ko Yàlla doole sàmm, yal na Yàlla dolli ko wér.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Daf ma daan faral di wax ni Maxtaar, ma ka ni ah, mu ni ma foo fekk ko ay signalam leerul ci sonn lay dëkk.
Luy loolooy lan?
Borom signal yu ñàkk leer, loo gis ci tali bi moo ko fi indi.
Waaw. Dëgg la.
Ay signal day leer, nit ñi xam ni kii nii yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak Yàlla ñoom lay déglu.
Dëgg la. Dëgg la, macha allah.
Bu boobaa lu baree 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 bare di nga taxaw ci jotaay, nit waroon faa wax loo xam ni teew gi nga fa teew dina tax du ko wax.
Dëgg la.
Waxuma la yow ngay wax, waaye sa teewaay ci jotaay day defar jotaay ba.
Dëgg la.
Kon na signal yi leer.
Macha allah, loolu am na solo.
Maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala yal na leen doolee sàmm, yal na doolee sàmm chaîne bi, yal na Yàlla subhanahu wa taala doole ñoo defal ñun ñëpp lu kawe njort.
Amin, amin, amin,
Ala kulli xaal yow it Yàlla fay la, ndax wax dëgg Yàlla ni nga ko diriger nii sikki sàkk amul ci nii.
amin.
Yaakaaroon naan du jël temps bi, yaakaar naan duñ fa wax lii, waaye sikki sàkk amul ci nii.
Macha allah.
Yenn saa yi ni ngay diriger émission dina fexe ba defar loo xam ni naru woon a defaroo noona.
Macha allah.
Ñii nga xam ne it ñoo ngi fi te kenn du leen gis te lépp ñoom la daanaka, ñoom it yal na Yàlla dool leen a taxaw.
Mooy technicien yi, Alioune Badara ak Bokar.
Muy technicien yi Cheikh Aliou Bakar Badara Bokar, moom it dajaleen fan yee kulliya ndeysaan, depuis weeru koor yi ba léegi ñu ngi fi bëgg ñëw.
Waaw, waaw, macha allah, wallahi. Duñu sonn, duñu tàyyi.
Loolu la, wallaay wallaay wallaay, ala kulli xaal.
Macha allah, tey Islam TV bu taxawee ñoo ko yor.
Allahu akbar, moo ngi noonu.
Yàlla Yàlla fay leen yiw.
Yal na Yàlla dool leen a taxaw, sàmm leen, bàyyi leen ak seen sago, ñoddi seeni fan, wéral seeni cër, barkeel dund gi.
Amin, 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 amin.
Maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala ñun ñëpp nii ñu nekk nii daal, Yàlla boole nu noonu sa àjjana ala sururin mutaqabilin, Yàlla bañ ñoo tasal benn yaakaar.
Amin ya rabbi, amin, amin.
Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Muxtaar, maa ngi tàggatoo ak yow de, waaye bu yeboo nga waajaat de, ndax du yàggaat tuuti naa la woo.
Barakallahu fiik. Insha allah, insha allah.
Oustaz Muxtaar, jërëjëf, tàggoo bi am na solo lool. Li nga wax aussi ci Idrissa Gana Gueye lu am solo la. Loolu mënu woon ñàkk ñu bañ koo jeexale émission bi, ndax moom it actualité la. Naroon na bokk sax ci li ñu waroon traité, waaye thème bi ak ni mu amee solo ak ni ko mbokk yi doon xaare, te dafa laal ci wàllu pas-pas, moo tax ñu njëkkee ko, waaye du ñàkk danañ ci wax, mooy agressé bi ñuy agressé jullit ñi. Loolu danañ ci wax incha allah. Waaye daal ñu ngi koy fësal sunu soutien, di ko wax ni Yàlla sunu borom ci boppam moo ko njëkk soutenir. Inna la nansuru rusulana walladina amanu fi lxayaati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Ku am soutien wu Yàlla nag, boo tëddee na nga nelaw. Boo tëddee na nga nelaw. Illa tansuruhu faqad nasarahu llah. Benn mbokk lay dégg mu ne ab Idrissa wa rafaanaahu makaanan aliyyan rek moo ci topp. Dégg naa aussi Moustapha Guirassy, moom ñu ngi koy nuyu au passage, député, andi aay boobu wa rafaanaahu makaanan aliyya, ne ab Idrissa Yàllaa ko yëkkati ba pare, ku Yàlla yëkkati nag kenn mënu koo toroxal. Ndax léegi léegi mbokk yi di wax naan waaw mbaa du yàq carrière am ak nangam ak nangam. Ma ne leen jëmmi football bi sax ci boppam loolu ab masala la ba pare bu ñu war a diraasa. Waaye moom comme que taxuñoo jóg, dafa am lu mu def lu andil ndam l'islam, foofu ñu jaajëfal ko ci. Mooy wone carrément ak li ko ci mën a xaar yépp, ne ànduma ak yéen ci lii ngeen bëgg a fësal ci àddina, mooy wàllu góor jigéen. Kooku ñu ngi ko ci ñaanal sunu borom, yal na ko Yàlla dolli taxaw. Waaw, te mu jàpp ni ab ngelaw la buy ëff rek jàll, waaye mënaluñ ko dara. Waaw, ku sax ci li Yàlla gërëm waroo tiit. Mooy la Ibrahim waxoon gaayam ya: kayfa axaafu ma ashraktum wala taxaafuuna annakum ashraktum billahi ma lam yunazil bihi alaykum sultaana fa ayu lfariqayni axaqu bil amn in kuntum taalamun alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Lii mooy pas-pasu jullit.
Ibrahim ba ko gaa yi doon menacé, da leen ne: waa man naka laay ragalee seeni menace, te yéen ñi nekk ci bokkaale Yàlla seen xel dal, ragaloo leen, te ngeen safaanoog la Yàlla tëral. Diggante maak yéen, kan moo war a gën a am sécurité, am xel bu dal? Mu ne ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, te seen ngëm Yàlla sàngoo ñu ko tooñ, te mooy bokkaale Yàlla, boole ñu ci tooñ, lu ñu mooy Yàlla, sax nañ ci siraatal mustaqim. Sunu borom nee na ñooñu mooy ñi gindeeku te ñoo am sécurité. Loolu la ñuy dénk Idrissa Gana Gueye, ne ko boo tëddee na nga nelaw, saxal ci njub rek, te nga xam ne sunu borom mooy kàttanal, mooy sàmm, mooy aar ñi farak moom, incha Allah. Loolu la ñuy jeexale sunu kàddu, di leen jox rendez-vous incha Allah ci beneen alminbar ci silsila bi nga xam ne moom lañ tàmbali tey, nara waxtaane kan mooy Masiixu Dajjal ak kan mooy yonent Yàlla Isa ak dikkam ci aaxiru zaman mook Mahdi. Bëgg cee ànd ak incha Allah Oustaz Mor Kébé. Xam naa incha Allah dinañ ci jokkoo ak moom balaa samedi bii di ñëw, bu ko defee mu confirmer ak yeneen oustaz yoo xam ne surprise la incha Allah. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La ilaha illa Allah. Benn buur la, nañ ko gëm.
Nañ ko gëm.
Nañ ko jaamu, mooy boroom.
Mooy boroom.
War naa ni mooy ki ñu moom.
Mooy ki ñu moom.
La ilaha illa Allah.
Benn buur la, nañ ko gëm.
La ilaha illa Allah.